Li la sabab génnam réew ma jëm Gabon. Sëriñ sa nangu ñibbi. Bamba dem Gabon.
Sans délai mooy mën nga fay jóge suba mbaa ginnaaw suba. Loolu rafetul. Nit ki deng noo mën a def, da nga koy respecté. Doomi aadama dañu koy respecté.
Dëgg la kay.
Dañu koy respecté. Ñun ñëpp a bokk réew mi, kenn ëppalu fi kenn. Te fii nga gis nii, fii yëpp dañu ko fiy bàyyi, mujj a bàyyi. Aduna dañu ko fiy bàyyi. Fii la ñu ko fay fekk, fii la ñu koy bàyyi.
Dëgg la kay.
Nit ki doo waxuloo ne doole goo am rek da nga koy wone say moroomi jullit, di leen jéem a toroxal.
Waaw.
Di leen jéem a wone ni nga toll. Loolu rafetul.
Rafetul.
Waaw, lii lu ñaaw la.
Ok, ok. Merci waay, mon père. Salaamaaleykum. Mon père. Ñun daal suñu place Alaaji bi fii nii quoi.
Waaw.
Suñu place Alaaji bi fii nii. Képp liggéeykat bu fiy ñëw, maçon, manœuvre, bépp nit bu fiy ñëw pour soxla fi liggéey quoi, fii lay ñëw si place Alaaji fii nii.
Waaw.
Koo laajte Alaaji fii nii, dañ leen ne demal si rond-point Zac Mbao fii nii.
Waaw.
Léegi ñun daal dañoo xëy daal benn bés daal ñu ne pour suñu patron bi na fi jëlee ay bagages am quoi.
Waaw.
Loolu mbaa kii na quoi, mbaa arrangé na liggéeykat yi fii nii ak gars yi ak élèves yi di fi ñëw di wut si liggéey pour daan seen doole.
Seen doole.
Waaw, mbaa loolu noonu arrangé na fii nii nit yi quoi.
Waaw, loolu moom vraiment rafetul quoi.
Waaw.
Gars yi li ñuy def war nañ ko xoolaat.
Dëgg la.
Ndax Alaaji mi yàgg na.
Dëgg la.
Man depuis 2010 laa tox fii.
Dëgg la.
2004 am naa fii terrain, ma ñëw fii, xam nga.
Dëgg la.
Mais depuis lors mi ngi fi, boobu fii dara new fi, moom moo fi njëkk si ñi fi njëkk a nekk ci la bokk. Boobu ba tey mu ne fi. Waaw, normalement kon boo fii nii waru fi, war nañoo xool même buñ dee defaraat fii sax, war nañu xool fuñ ko bokk ñu def ko. Ndax ñu bari ay ouvrier yu bari ñu ngi jariñu fii.
Waaw.
Fii la ñuy toog, ku soxla maçon wala ku soxla benn ouvrier fii ngay ñëw si moom. Waaw. Waaw, temps yi nag gis naa gars yi ni ñuy yëkkatee nit ñi ci yenn place yi, xam nga loolu rafetul, war nañ ko xoolaat quoi.
War nañ ko xoolaat.
Waaw, war nañ ko xoolaat quoi, parce que vraiment buñ nee dañuy liggéey war nañoo xool société bi, xam nga. Ni ñu leen jàppalee, xam nga, waaw. Ndax dëkk bi dafa metti. Kii fii la xam, fii la yaakaar, nga jëlee ko fan la jëm. Loolu moom rafetul vraiment.
Rafetul quoi.
Waaw, jaay fa.
Mais nag ñu ngi remercier quoi. Merci à mon père.
Ok, jërëjëf.
Ok. Aja dem. Waaw, mais def nag fii place fii nii, place Alaaji fii nii.
Waaw, Alaaji, waaw, xam naa Alaaji.
Nguur bi daa bëgg a jëlee Alaaji fii nag quoi. Léegi nag ñun nag dañaa bëgg a sànni nag quelques paroles nag quoi. Noo gisee suñu place bi fii nii si place Alaaji quoi? Parce que ñun manœuvre yi yeeg maçon yeeg étudiants yeeg élèves yi, ñun képp ku soxla liggéey quoi, fii lay ñëw wut si liggéey pour daan ci doole quoi.
Mais yow daal.
Salaamaaleykum booy.
Maaleykum salaam.
Ziar nañ.
Ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ça va bien.
Noo gisee suñu place bi fii nii quoi? Parce que képp ku soxla liggéey quoi, muy maçon, muy manœuvre, muy carreleur, fii lay ñëw wut si liggéey quoi. Mais nguur bi dafa jëlee suñu patron bi si place am quoi. Léegi nag mu ne ko nag pour mu toxu na quoi. Léegi nag ñun manœuvre yi ak maçon yi, ñun bu ñu amulee liggéey, ñun fa la ñuy jëm?
Non, loolu moom du yoon moom, loolu moom du yoon moom, loolu moom du yoon. Alaaji moom nit ku baax la quoi. Bu mu nekkee fii moom lu baax rek lañ ko xamee quoi. Loolu moom ñun ñëpp ngeen si jug, tapissier yi waa Zac Mbao lépp faa ñu jug si quoi, franchement quoi, loolu moom faa ñu jug si.
Waaw, mais loolu métti na nag quoi, métti na quoi, parce que ñun buñ soxlaa liggéey nii si place am la ñuy ñëw. Léegi Alaaji moo ñuy wutal liggéey quoi, ñu mën a dem liggéey si jàmm, ñëw ñibbi siwaat si jàmm quoi, mën a dimbali suñuy waajur quoi.
Parce que ñu bëri dañu xam dañuy jógee Fass Mbao, ay Diamaguène, fu sori ñoo toog fii ñoo liggéey. Kon tey Alaaji bu fi jógee tey, ñoom tamit tey lan la ñu war a def tey? Mais loolu moom faa ñu waa Zac Mbao jug si quoi.
Foog ñu jóg si quoi. Ñu mën see wax na quoi, mais Lii nag métti na nag quoi, lii nag métti na trop.
Jaayef.
Léegi nag buñ ko fi nag jëlee nag, léegi nag ñun nag ci kan la ñuy dem nag toog fa pour wut nag liggéey pour mën a dimbali suñuy waajur?
Du baax de, waaw.
Dina métti trop.
Dina métti de.
Dina métti trop.
Faa gaay jug si quoi. Jaajëf waay.
Waaw, nice.
Maa ngi tourné, Alaaji moo wax loolu. Maa ngi
Nañ dem, nañ dem. Waaw.
Amee dem nañ delluwaat fee.
Ñu delluwaat.
Waaw, waaw.
Sama waaja.
Waaw, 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 waaw.
Maa ngi fi.
Waaw, ñun quelques paroles lañ bëggoon quoi.
Man wax naa démb. Non, démb laa door li may fu nga jëm.
Saa yi moom moo nekk quoi pour ñu mën a kii na quoi si déplacement bi quoi. Alaaji, Alaaji, waaw.
Démb wax naa ko, ah, gisoo.
Non, non.
Démb laa door li may.
Amee jëlal bureau bi waay. Tapis rouge.
Waaw. Nañ dem ba nee rek, après dañu tourné waat léegi.
Waaw, tapis rouge baa nekk nii. Bépp liggéeykat buy ñëw si place Alaaji mës na liggéey si tapis rouge bi fii nii. Man mi sax di wax ni sax, man mi Charles mi sax liggéey naa fi.
Wala ko.
Mon père.
Laaj moom, mon père. C'est que micro bi booy wax da lay dégg quoi, micro bi. Micro bi booy wax, xoolal, mu ngi nii sa ginnaaw rek.
Ah, si ginnaaw, ah.
Li ngay wax maa ngi koy dégg quoi.
Yow nga ne après gannaaw day dagg dagg.
Demal ñu wax. Bon, noo dem jëndi ji affaire action bi ñu wax.
Mais am na ko.
Fan?
Waa grand, salaamaaleykum.
Waaw kay, maam am.
Place Alaaji be. Mais ñun dañoo bëggoon am parce que place Alaaji quoi.
Waaw.
Boy, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar nañ.
Delloo ziar.
Dañoo bëggoon quelques paroles quoi.
Waaw.
Parce que waa nguur bi dañoo jëlee Alaaji quoi foofu noonu, ñu ne pour Alaaji déplacement quoi. Léegi ñun manœuvre yeeg maçon yi.
Waaw.
Bépp maçon bu soxla manœuvre.
Waaw.
Fa lay dem jël élément quoi.
Waaw.
Comme que man gis naa la nga fay dem na quoi, moo tax ma ne la pour ma jox la micro bi quoi, parce que bépp maçon fa lay dem pour jël fa manœuvre quoi. Ñun góor Yàlla yi, ñun fa la ñuy faralee di nekk pour wut liggéey, pour mën a daan suñuy doole quoi, pour mën a dimbali suñu ñaari waajur quoi.
Waaw.
Loolu nag noo ko si nag gisee nag, grand?
Waaw, man nii foofu laa bëgg a dem nii quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais bi may dem foofu nii, Maa bëgg a ñaari élément quoi, gaskat.
Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñaari gaskat laa bëgg a dem.
Waaw.
Seet foofu quoi, ndax di may am.
Waaw, dëgg la.
Su ma yóbbu ko place quoi, ñu gasal ma fi fondation.
Waaw, dëgg la.
Waaw, semaine yi quoi.
Waaw, dëgg la. Loolu kay moom mooy yoon na quoi, mais comme que nguur bi mi ngi bëgg a jëlee suñu patron quoi, te ñun fii rek lañ mën a amee liggéey bu ñuy liggéey pour mën a daan suñuy doole quoi.
Waaw.
Nguur bi bu jëlee suñu Patron, léegi ñun fa la ñuy amee liggéey boo xamante ni dinañ mën a liggéey pour mën a daan suñu doole, pour mën a dimbali suñu ñaari waajur quoi. Te ñun fii rek lañ ko mën a amee. Même élève bu si tëj école, fii lay mën a ñëw waxtaan ak patron bi. Patron bi lan la koy wax? Xaaral, dinaa la wutal liggéey. Du yàgg mu wutal ko liggéey, moom mu dem liggéey si jàmm ak salaam, ñëw am lu mu yóbbu seen waa kër. Mais comme que ñun nee nañu dañuy jëlee suñu place fii, léegi ñun naka la ñuy def nag ak suñu grand bi fii nii?
Loolu moom.
Waaw.
Kii patron bi.
Waaw.
Fi ñëw.
Waaw.
Comme li nga wax quoi. Dañu war a de gars yi dañu war a toog ñu xaar quoi. Patron bi quoi ñu utalu liggéey.
Waaw.
Waaw, loolu ñu war a def quoi.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Mais liggéey bi fii nii neex na wala?
Non, Instant moom liggéey bi instant nii waaye mooy loolu.
noo ko gisee? Liggéey bi kay fii nii place Alaaji suñu patron bi, liggéey bi fii mi ngi dox nice quoi, mais comme que nguur bi bëgg na naan nangu place am, mais loolu noonu dafay métti si ñun quoi, day métti encore si patron bi quoi.
waaw Waaw.
Mais ñun suñu sañoon quoi, moom mu mën ñu fee nag bàyyi na quoi, ñu mën a ñëw si place bi fii nii di mën a di daan suñuy doole quoi, pour mën a dimbali suñuy ñaari waajur quoi, parce que ñun moom vraiment vraiment moom ñun moom sonn nañ quoi.
Waaw, trop. Moom sonn si moom, xam naa gars yi sonn nañu quoi, mais gars yi nañ def ndànk rek. Incha Allah dina jàll quoi.
Incha Allah.
Dina jàll jàmm. Ñëpp am liggéey quoi.
Waaw.
Waaw.
Ok grand bi, merci waay.
Merci waay.
Waaw. Ko dem leen, dem leen di jël ndànk ndànk. Voilà.
Lem.
Voilà, léegi téye ko. Léegi téye mel ni
Taw.
Waaw.
Waaw, sama boy.
Waaw.
Waaw, naka mu nag?
Ñu ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Jàmm rek kay.
Mais noo gisee suñu place bi fii nii quoi?
Waaw, ma dara rek la fi yow.
Waaw, mais Waaw.
mi moom. Day toll.
Waaw.
Ku baax la moom.
Waaw, waaw.
Waaw, moom du sare moom Waaw, ku baax la kay.
ku baax la kay. Waaw.
Ndeysaan nag.
Waaw.
Aka wóor boppam nag.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la kay. Mais noo gisee suñu place bi fii quoi? Parce que ñun manœuvre yi ak maçon yi, képp ku soxla liggéey fii lay ñëw ci place bi quoi, pour wut si manœuvre wala maçon wala carreleur. Léegi ñun suñu sañoon nag quoi, ñun xam nga rek ñu mën ñu fee bàyyi na quoi, pour ñu mën a liggéey pour daan suñuy doole quoi, parce que ñun fii rek lañ yaakaar na quoi ci place Alaaji.
Loolu moom dëgg la moom, ndax moto kenn mënu ko fay.
Waaw, dëgg la kay.
Ndax lu ñu defar kër gi, ndax loolu yëpp ay lii, loolu yëpp kenn mënu ko, Yàlla rek moo leen di fay.
Waaw, dëgg la kay.
Salaam wasalaam am teel. Foo na wax.
Ok. Indil man daa am lu ma bëgg wax, daa am lu ma métti de. Daa am lu ma bëgg.
Salaamaaleykum.
Nga jaayef.
Grand bi, ziar nañ.
Ziar naa la.
Na yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu wér, alhamdulilah.
Mais noo gisee?
Daa am lu ma métti.
Waaw.
Loolu nag daf maa métti ba kanam Yàlla.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man instant bi Fuuta laa jógee ñëw fii di liggéey.
Waaw. Ajal micro bi. Waaw.
Comprendre?
Waaw, dëgg la.
Damaa jógee Fuuta pour ñëw fii di liggéey.
Waaw, dëgg la kay.
Dëkk bi daa métti.
Daa métti kay.
Damay garder. Garder naa 2 mois.
Waaw.
Gaan bi nangu maa fay sama xaalis.
Non, du yoon.
Instant bi démb la ñu raak.
Waaw.
Teel moom attaqué. Démb dama ko laaj sama xaalis, mu bañ maa fay. Mu raag ma.
Waaw.
Léegi nag ma dem porté ko plainte police fii, police Mbao fii.
Zac Mbao fii.
Commissariat Mbao bi.
Waaw.
Léegi daf maa war a wuyu léegi.
Waaw.
Ci police bi.
Waaw.
Xam nga loolu daa métti. Instant bi Dëkk bi nu mu méttee, nga jógee dëkk ba dëkk.
métti. Daa métti, daa métti. Waaw.
Ñëw fii di liggéey. Nit jël sa xaalis.
Di liggéey.
Xam nga loolu yëpp du Loolu yëpp du yoon.
Du yoon. Parce que da ngaa ñëw pour daan sa doole, pour dimbali say ñaari waajur quoi.
Sama ñaari waajur, baaju mu ci kenn.
Waaw, dëgg la.
Instant bi amu fi yaay, amu fi mbokk, amu fi pap.
Dëgg la.
Lépp lu ma lekk ci sama poche laa ko jëlee.
Waaw.
Xam nga loolu daa métti.
Daa métti kay.
Waaw, loolu moom métti quoi, noonu la fay demee.
Waaw.
Mais ziar naa leen, màggal naa leen bu wér.
Ñu ngi lay doole ziar kay.
Jaajëf baay.
Merci waay grand bi. Ok waay.
Yéen bu leen nee wax leen lu ngeen di wax. Bu leen nee wax leen lu ngeen di wax.
Ba dem leen ngeen téye, loolu la ñuy wax.
Sëñ Bara da ngeen di Après ngeen taxaw ngeen dem rek.
Waaw, loolu salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum.
Dem leen.
Waaw, doon jël alaaj.
Téyel nii dem yow, téyel nii.
Waaw, doon jël.
Téyel nii baax. Mais
Numéro télé bi, numéro télé bi la
DB TV ah.
Darou Bakhoum TV.
Bakhoum TV.
Bakhoum TV.
Bakhoum TV.
Darou Bakhoum, Darou Bakhoum TV.
Abonné quoi. Waaw, amul benn problème.
Yaa Bakhoum TV bu ko fàtte de.
Waaw, amul problème. Bakhoum TV mu ngi ci YouTube ah.
Mu ngi ci YouTube waaw.
Tey nag jom nag gaan mooy loolu baay. Yow léegi yow man mais waroon dem ba pare moo laa jooy. Man daal ma waxoon sama gars yi quoi. Semaine bi passé yëpp. Semaine bi passé yëpp sama liggéey.
Voilà, voilà. Xaar. Dana ko fay ni la. Ah, pare. Ñoo war a la baax ñu fekk ma comme ni nga gisee wax naa mais wax naa la kii bi voilà déedéet déedéet dafa taxaw nii def nii jàll comme yooyu. Xëy xëy na de.
Waaw, léegi fi nga ne léegi. Ay. Léegi yaa ngi ci.
Ah. Waaw, mais.
Li ban télé la?
Ah, waaw.
Baol TV. Baol TV.
Waaw, mais
gannaaw ban?
Alaaji, Alaaji. Alaaji. Waaw, waaw. Mais nag noo gisee si ay amee doo bàyyi ma jox la gaan nga.
Grand bi noo ko bëgg a jëlee.
Waaw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Jox bismillah.
Salaamaaleykum. Madame.
Xam nga ko day wecc waale léegi yow wax.
DTV wala du DTV?
Waaw, tel waaw.
Maaleykum salaam.
Noo gisee suñu place bi fii nii? Suñu place bi fii nii.
Waaw.
Waaw, bépp liggéeykat bu soxla liggéeykat quoi, fii lay ñëw, ñëw na quoi pour jël si manœuvre wala maçon nii wala carreleur.
Waaw, loolu am na moom.
Ñun ñu xëy nag benn jour nag am nag problème nag bu mel nag nii nag quoi.
Ah, fii moom wax dëgg fa Yàlla, yëkkati bi ñu fi yëkkati naqari nañu ba si kanamu Yàlla. Dañoo amul luñ si def rek, xam na nguur moom kenn mënut a xëccoog moom.
Waaw, dëgg la.
Man fii laay daan sama doole te njaboot laa.
Waaw, dëgg la kay.
Xale laa, taxawaaluma, yaakaaruma leen lu dul lii.
Waaw, dëgg la.
Ñu xëy xëy benn jour ñu ne lañ la fi yëkkati ci délai bu gàtt. Amoo foo jëm ak say bagage, say njaboot di la xaar.
Dëgg la kay.
Ma ne bu ñu yëkkati fii, ñoo doon ndékki sama ndékki bi. Bu ñu xëyee ñoom ñooy ndékki ndékki li.
Billaahi.
Buñ fi nekkatulee dina metti si man, dina metti si ñoom, mais dina metti si man.
Dina metti trop.
Xam nga.
Dina metti trop.
Metti na moom trop, wax dëgg fa Yàlla. Lii moom suñ sañoon ñu bàyyi ñu fi ba si kanam wala ñu jox ñu délai boo xamante ni sori na, ñu mën a wut magasin foo xamante ne foofu la ñuy suturloo.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, affaire yi moom doy na waar trop.
Waaw, ok madame, merci waay.
Ah, man de man maa waaye tey moom wax naa. May ko wax.
Grand ngeen bëgg a jële, potal ngeen bëgg ko fee jële. Potal ngeen bëgg ko fee yow.
Waaw, aja.
Déet, yow kay waxal, joxal gaa yi liggéey.
Alaaj, yo alaaj, taxawal.
Waaw, doo
Jox ma sama.
Baye Fall.
Yi ma
Baye Fall.
Ma rek, jox ma rek ma jënd sama, dama jënd.
Aja waaw.
Aja gaay, aja gaay, aja gaay, ziar. Asalaamaaleykum. Gaay.
Waaleykum salaam.
Mun na ñëw.
Sama gaay. Waaw, mun nañu wax.
Bismillah. Mais sama grand bi, ziar nañ.
Waaw, ziar magal.
Mais noo gisee suñu place bi fii nag quoi? Parce que métti nañ ñu nag trop, métti nañ nag trop. Parce que bépp liggéeykat nag bu soxla nag liggéey nag quoi, day ñëw ci place bi fii nii wër maçon, manœuvre, carreleur. Léegi ñun ñu xëy benn jour rek ñun ñu ne pour suñu place bi quoi, pour mu jóge fi quoi. La moo tax nag loolu noonu quoi? Parce que ñun loolu noonu daf ñu nag métti nag trop, métti nañu. Léegi ñun bu ñëwee fii nii, bu ñu amulee liggéey, daf ñuy métti quoi, dañuy delluwaat suñu kër yi toog fa nii zéro zéro nii di xoole xoole nii. Mais ñun loolu noonu arrangé wuñu en tant que góor Yàlla. Góor Yàlla da ngaa war a jug daan sa doole quoi, ngir mën a dimbali say ñaari waajur quoi. Waaw, ñun moom loolu rek lañ na gis na quoi. Waaw, mais suñ sañoon moom ñu mun ñu fee bàyyi nag ba si kanam nag quoi.
Waaw, mais yow loolu moom yoon la moom. Ñun moom caaxaan indiwuñu fi, daan suñu doole rek moo ñu fi indi.
Dëgg la.
Waaw, ñun dëkkuñu fi, ñun daan doole rek moo ñu fi indi. Ay caaxaan, ay taxawaal yooyu indiwuñu fi. Ñun dañuy ñëw liggéey, bu ñu wàccee dellu suñu kër.
Dëgg la.
Waaw, ñun amuñu fenn fuñ ko wutee, fii rek lañ ko mën a wutee.
Fii rek lañ ko mën a wutee kay.
Waaw, te bañ ko ñu yeb moo tax ñuy ñëw fii. Bu ñu neexoon dañuy tëdd suñu kër, li ñu war a am ñu ngi koy am.
Dëgg la.
Sant Yàlla daal. Mais tamit suñu sañoon ñu bàyyi ñu fi, ñu nekk di liggéey, parce que place boo xamante ne arrangé na ñëpp. Fii ku soxla ouvrier fii ngay ñëw, nga dem faj sa soxla ba pare. Nga dem rek, après mooy loolu, nga bàyyi ko mu dem yoonam.
Dëgg la.
Te teewul suba boo ñëwaatee da nga ko fiy fekkaat.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Ñu dañuy daan suñu doole, leneen taxu ñoo jóg. Daan suñu doole rek moo ñu tax a jóg, mais du leneen.
Dëgg la.
Toog bu ñu fiy toog yëpp du dara. Daan suñu doole kese. Gars yi fi la ñuy fekk, jël ñu yóbbu ñu. Ëllëg sa tamit bu ñëwaatee fi la ñuy ñëw teew, comprendre? Waaw, ñu ngi leen di ñaan daal ñu bàyyi ñu fi ñu liggéey quoi. Waaw, loolu rek moo ñu fi tax a jóg, leneen du leneen. Waaw, loolu rek moo ñu tax a jóg, liggéey rek.
Liggéey rek.
Waaw, waaw.
Liggéey moom moo ñu tax a nag jóg na quoi. Da ngay gis ñu bari ñii ay Diamaguène la ñuy jugee, ñii ay Tëngéej la ñuy jugee di ñëw fii nii pour liggéey si. Ñii da ngay gis ñii nii, ñii dañuy jugee ay Kër Massar, ñii dañuy jugee ay bépp secteur bu sori sori daal. Mais teewul ñoom daal fajarmaa bi la ñuy génn seen kër, ñëw ci place bi fii nii toog pour ut liggéey bu ñuy liggéey pour mën a daan seen doole quoi. Mais liggéey neex na trop, mais nga xëy benn jour rek jëlee fi borom place bi, loolu noonu métti na. En même temps tamit ñii di wër tamit liggéey tamit, ñoom bu ñëwee fii nii bu ñu gisulee ay liggéeykat, loolu da leen di métti na quoi, da leen nag métti na quoi.
Loolu moom am na moom, loolu moom. Parce que déglu fii Zac Mbao bi genn wàll gi yëpp fii ku jóg na xaaral ma dem ci place Alaaji xool ki may jàppale. Léeg-léeg da ngay bëgg a moobale sa kër, boo ñëwee fii di nga gis ñu lay moobale. Boo bëggee ay maçon, boo ñëwee fii di nga gis ñu lay maçonnel. Boo bëggee menuisier, am na ñu lay menuisier. Électricien, fii du maçon rek ñoo fi nekk. Électricien mu ngi fi, plombier mu ngi fi, électricien mu ngi fi, ferrailleur mu ngi fi. Maanaam ay groupe ouvrier yoo xamante ne yu am solo ñoo fi nekk, yoo xamante ne loo soxla rek. Boo bëggee wàccee conteneur sax, boo ñëwee fii da ngay wàccee conteneur, da ngay gis ñu lay wàccee conteneur. Est-ce que comprendre? Kon loolu doon na loo xamante ne yombul quoi ci dëkk bi. Ay liggéeykat dajaloo di xaar ku ñëw di leen jël si, parce que liggéey amul ci town bi. Ku nekk xam na town bi nu mu mel. Est-ce que comprendre? Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Mais tamit bu ndoxataal bi waru mun a am quoi, ñun war nañu mun a bàyyi ñu job. Bu ñu waree ñibbi dañuy ñibbi ah.
Dëgg la.
Fii dëkkuñu fi.
Dëgg la.
Dóor waar rek moo ñu fi indi.
Liggéey rek moom moo ñu Tànn quoi.
Liggéey rek moo ñu fi indi. Te borom place bi ku baax la.
Dëgg la.
Bu ko neexoon day séparé, mais dafa yemale ñëpp. Est-ce que comprendre?
Ñu doon benn quoi.
Ñu doon benn. Waaw, parce que da ngay toog fii di wax wax ji ñagas sax, ma ne la xee wax jooju baaxul.
Waaw.
Kon xam nga ne borom place bi ay caaxaan indi ñu ko fi, wax ji waxi ñagas ay ba affaire yenn kii yi ñuy xalaat amul.
Dëgg la.
Fii daan doole kese moo ñu fi indi.
Dëgg la kay.
Mooy li ma la wax rek, ñuy jóge, mooy li nga wax rek, ñuy jóge Diamaguène, ñuy jóge Parcelles.
Dëgg la.
Ñuy jóge ba Pout. Man Pout laa jóge.
Yéeme na.
Maa ngi rendre sama hommage waa sama waa village sax, waa Gab. Maa leen di siyaar. Waaw, parce que man awma fenn fudul foofu. Est-ce que comprendre? Man miy jóge ba foofu, am na ñeneen ñu jóge fi gën a sori foofu ñëw fii.
Dëgg la kay.
Est-ce que comprendre? Kon daan doole moo ñu fi indi. Te bu ñu amee lu ñu am dañuy ñibbi.
Waaw.
Bu ñu demee ba ñàkkaat dañuy ñëwaat wutiwaat ko.
Waaw.
Bu ñu neexoon dañuy def fi ñu yeneen góor Yàlla yi li ñuy def. Dàkkuñu ko, gënuñu am, ëpp ñu fit te dàkkuñu ko. Mais ñun dañoo bañ, dañoo jomb def loolu.
Ñu lan jàng suñu métier ñëw di ko, xam nga, di ko exploité.
Dëgg la kay.
Loolu kese la.
Dëgg la kay.
Waaw.
Ok, grand bi.
Waaw, jaajëf, maa ngi leen di siyaar nag.
Waaw. Salaamaaleykum Baye Fall. Mais ziar nañ. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Jaaraama.
Noo gisee suñu place bi nag fii nag quoi? Mais suñu place bi nag fii nii daf ñu yéeme nag quoi, ñun bépp liggéeykat yi quoi. Waaw, parce que dañoo xëy benn jour rek ñu ne foog ñu jëlee fi nag suñu grand bi nag quoi, mais loolu noonu nag yéeme na nag quoi. Mais suñu sañoon nag quoi, nga mën a am quelques paroles nag loo mën a nag wax nag ci micro bi quoi.
Waaw, ñu ngi jégaluwaat bu baax nag, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maanaam loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko, ndaxte ñii fi lañ nekk di daan seen doole, di liggéey, di am lu ñu yóbbul seenu njaboot. Bu fekkee ne loo ñëw bëgg a xëy xëy benn jour bëgg leen fay jëlee, loolu doonul lu rafet. Parce que noonu jamono ji gis nga ni mu demee, jamono ji doy na waar, rey yi bari na, agression yi bari na, te loolu lépp ñàkk liggéey ko waral. Léegi nag bu fekkee ñi nii dañoo nekk seen place di liggéey, ñu bëgg leen fee xëy xëy rek bëgg leen fay jëlee, rafetul. Te ñii dañuy daw seen dépense, sàcc ñu, fennuñu, lebuñu, defuñu fenn, daan seen doole yóbbul seen njaboot la ñu am. Kon nag bu ñu bëggee xëy xëy rek bëgg leen fay jëlee nii ci nii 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 nii, loolu day doon lu doy waar. Kon nag li ñuy ñaan maanaam ñu bàyyi leen fi ñu liggéey daan seen doole, parce que demuñu di dem di sàcc, baa ñu dem di agressé, baa ñu dem di defi lenn. Ñu xëy xëy benn jour rek bëgg leen fay jëlee nii, loolu moom doonul lu rafet. Ñun ñi ay maçon lañ, heure bu ñu soxlaa maçon wala manœuvre fii lañ koy ñëw jëlee si, da leen di fekk fii jël leen yóbbu leen, bu ñu wàccee ñu fay leen ñu yóbbul seenu njaboot. Loolu nag bu leen ko bëggee xañ nag, dëkk bi day doy waar, dëkk bi day metti.
Day metti trop.
Ah, nañ am yërmande tuuti ci jaami Yàlla yi, te xam ne jaami Yàlla yi moom kenn ku ci nekk boo xëyee loo yóbbul sax njaboot ngay wër. Waaw, am na ci ñoo xam te dañuy xëy di wut lu ñu yóbbu, loo xam ne duñ ko amee ci nag, duñ ko amee ci lu neex suñu borom. Kon nag nañ leen dimbali te Yàlla tax, bàyyi leen fii ñu daan seen doole, loolu mooy li war. Loolu daal la ñuy ñaan ñu defal leen ko te Yàlla rek tax.
Ok, grand bi, merci waay. Salaamaaleykum. Grand bi, ziar nañ de. Mais noo gisee suñu place bi fii nag quoi? Mais ñun nag dañoo xëy na benn jour nag am fi nag problème nag quoi. Waaw, mais suñu place nag fii nag neex na trop nag quoi. Mais suñu sañoon nag quoi, ñu bàyyi ñu ñëw fi nag ba si kanam nag quoi, ñu mën a daan suñu doole nag pour dimbali suñu ñaari waajur quoi. Mais noo gisee suñu place bi nag fii nag quoi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak fan bu gudd, Yàlla dool ñu sutura. Waaw, wax dëgg Yàlla nag place bi moom fii moom wax dëgg Yàlla jëlee fi day xaw a métti trop. Parce que góor Yàlla yi fi nekk yëpp dañuy wàcc seen kër yi. Ñëw xëy suba ñëw fii di daan seen doole. Te kenn sonal leen du dul waajur ak njaboot. Waaw, su ma sañoon tamit su ñu fi jëlee tamit ñu wutal leen foo xam ne daal fu baax la, foo xam ni ñoom dinañ fa mën a nekk ba nga xam ñun tamit suñ leen soxlaa ñun dinañ leen fa fekk. Di ñaan Yàlla tamit ñoom tamit à chaque fois dañuy ñaan Yàlla ñoom tamit ñu Yàlla def ñoom nit ñi nekk si dara. Parce que kenn ku si nekk li nga am mi sa métier, mu tuuti mu néew mu bari, moom ngay suturloo, moom ngay góorgóorloo pour dimbali si say waajur. Waaw, ba tax na na si état bi jàpp rek. Ak borom place bi tamit, xam ku mun doon tamit na si jàpp rek bu ñu déggee. Wutal leen foo xam ne gars yi dina am fi ñuy toogee ba nga xam gars yi si leen soxlaa fekk leen fa. Waaw, dañuy bàyyi xel ouvrier yi tamit, parce que ouvrier wax dëgg Yàlla tey ginnaaw Yàlla Sénégal bu rafetee jekk ouvrier la quoi. Waaw, parce que sans ouvrier sénégalais yi duñ dem. Fii kër goo fi gis mu rafet, ouvrier bee tax mu jekk. Du question sa xaalis moo tax mu jag de, loxo ouvrier bi moo tax mu jekk. Waaw, muy menuisier bi, mécanicien bi, maçon bi, menuisier bi, carreleur bi, staff bi, ñoom ñëpp. Waaw, c'est grâce ouvrier bi moo tax tey nga mel ni nga mel, moo tax tey nga mën a nit ñëw dugg sa kër jox la cër bi nga cër. Mais tey ouvrier bi tey boo ñëwee ko romb la sax saf saw sax ñëw dugg sa kër, ñëw demandé la même ma tuur ndox, da nga koy refuser, da nga ko naan douche am fi. Te yow muy ouvrier, yow muy naan douche am fi, yow yaa liggéey kër gi. Waaw, ñun amuñu dara, suñu métier rek la ñu am.
Mais man dama gis leen nag quoi, mooy si place bi fii nii, même nit bu fi ñëwee 9 heures sax 10 heures wala 11 heures midi, teewul nit bu soxlaa kenn ku muy jël pour yóbbu ko liggéey quoi, bu ñëwee fii nii da koy jël yow yóbbu ko mu dem liggéey nag quoi.
Waaw, loolu dëgg la, parce que wax dëgg Yàlla tey imagine toi tey bu nit bu dayee wër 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 xool wër fu nekk amul, mu dugg fu nekk dem wëri journée dàq fu dàq wërsëgam fu nekk xool fu nekk amul. Day wàññeeku ñëw toog fii.
Day wàññeeku
ñëw toog fii nii, xam ne fii ku soxla rek fii nga jëm si. Fii ku soxla rek fii nga jëm si. Waaw, loolu moo tax mënul ñàkk quoi.
Mënul ñàkk kay quoi.
Waaw, loolu moo tax mënul ñàkk.
Mais su ma sañoon nag quoi, suñu place bi fii nag quoi, pour ñu mun ñu fi bàyyi nag ba si kanam nag quoi, parce que bépp liggéeykat fii lay mën a amee ku mu soxla quoi pour yóbbu ko liggéey quoi. Mais ñun manœuvre yi, ñun des fois ñun fii nii dañuy liggéey feneen, ñëw ñëwaat toogaat encore waat pour xaaraat beneen liggéey, ñu ñëw amaat liggéey, demaat ñëwaat wàccaat ñëwaat toogaat quoi, amaat beneen liggéey, demaat liggéey quoi. Loolu nag moo nekk si place bi nag fii nii. Ñun place fii arrangé nañu nag quoi, mais comme que dañu ne dañu fi jëlee nag quoi, ñun loolu noonu foog ñu jug ci nag quoi.
Waaw, loolu yëpp mooy li ma wax rek, parce que bu dul dara tamit place bi tamit fii tamit wax dëgg Yàlla fi jàmm rek moo fi xew.
Jàmm rek.
Même gars yi suñu liggéey waaj sax fi la ñuy ñëw toog fi ñoom ñëpp jotaay kaf ree waxtaan, borom place bi tamit yaatal leen. Parce que moom wax dëgg Yàlla day teg booy si ak di leen teg si yoon. Te bëgg na lépp fu mu leen dugal tamit ñuy fay dem di fa xëy tamit, ah nañ fay def jàmm, du fa am jàmm.
Fa def jàmm kay.
Waaw, parce que loolu rek la ñu am, amuñu leneen. Waaw, nañu borom place bi jàppale, wasalaam daal. Waaw.
Salaam, merci waay patron.
Ok jaay.
Salaamaaleykum. Grand bi, ziar nañ de. Mais noo gisee suñu place bi fii nag quoi? Parce que suñu place bi ñun fii rek lañ am na quoi, fii rek lañ mën a toog pour mën a am liggéey boo xamante ne dinañ mën a dimbali suñuy ñaari waajur quoi. Mais comme que dañoo xëy benn jour ñu ne suñu place bi dañ fiy jëlee nag suñu grand bi nag quoi, mais ñun loolu noonu métti métti nañu nag quoi. Mais ñun suñu sañoon nag quoi, ñu mën ñu fee bàyyi nag parce que kanam nag quoi. Waaw, ñun moom loolu rek lañ nag gis na quoi, ñun manœuvre yeeg maçon yeeg carreleur yi, électricien yi, ferrailleur yi, ñëpp.
Waaw grand, ñoo bokk bëgg-bëgg. Aussi ñoo bokk bëgg-bëgg. Instant bi bu ñu sañoon ñu bàyyi fi suñu grand instant yi, ndax ñun buñ xëy ay maçon lañ, buñ xëyee fi la ñuy jubal si. Même manœuvre yi fi la ñuy jubal si. Moom instant yi bu la booleeg nit sax boo xëyul dalay kii.
Waaw.
Day xaw a kii daal, ndax moom bu sañoon yow bët bu set nga liggéey.
Waaw, dëgg la.
Te
Waaw, mais noo gisee suñu place bi fii nii quoi?
Place moom buñ sañoon instant yi ñu bàyyi ñu fi.
Waaw.
Ndax instant yi ku daw fi ngay jubal si.
Waaw.
Bëri na maçon yu fi ñëw, ñii ay yëmbal la ñuy jógee, kenn ku ne fa ngay jógee.
Dëgg la kay.
Waaw, depuis bi nga xamee ba léegi daal instant yi mooy loolu, ñu ngi fiy liggéey di for suñu wërsëg.
Waaw, ñun kay dañuy xëy di am suñuy wërsëg pour mën a yóbbu ko suñu ñaari waajur quoi.
Ok, merci ah.
Ok, waaw.
Dañuy yéegal birig.
Ah.
Chantier bi dañuy yéegal birig.
Ah, bii nii wala. Ah, moo nekk bu ñu doon liggéey fële.
Ah, menuisier.
Léegi ñaara ki ngay
Ñaari
Kala mbay. Ana
Xaadim moom moo nekk fee ci beneen chantier. Nan dem ku ne ma yéegal birig, boo wàccee ba fay leen kat.
Waaw, jàppale ko waaye bu kii nga ànd ak bu kii nga ànd ak dem loolu mooy changé quoi, nekk ci ma fa ñëwee yàgg na.
Boobu jëndul café.
Dem na mi ñëw.
Boo bee kee fu mu dem ne?
Loo xaar ko mi ñëw yow
Déet, moom damaa gis muy jéggi kii.
Déet déet, man kii laa jënd café.
Ah.
Daa fu may naan café. Fee laa koy naan ci mère bële. Yaa ngi seet. Kii ma sama jaay jaay ndekki li ma jaay lépp.
Mooy brique yi tege foofu rek yooyu la ñuy
Ah, dañ koy pële ah.
Dem leen nga jàppale ko waay.
Moom mi xam na fi, xam na kii ko xam na.
Dem leen nga jàppale ko waaw góor. Taxawal café gi ñëw nga ànd ak moom.
Léegi lii ban teel la.
Bindal ko, bindal ko. Bisimilah kande dara baaxul tey. Baye Seck, Baye Seck, yow dañ lay laaj de. Ah, dégg ma ko. Baye Seck dama.
Xoolal, dama am sama kii waa ji nekk fii ci ginnaaw, dafa bëgg ku ko yóbbu, ku ko jox ñaari menebar.
Waaw, baax na, fan la?
Mu ngi xaar moo ko jox.
Ala Dieng. Waaw, wax ñaari baat, ñaari baat rek ci tuxu bi. Bisimilah, ci tuxu bi.
Ci tuxu bi.
Waaw, ah, gars yi ñoo bëgg a jëlee fii de.
Waaw, loolu la laay. Waaw.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay dellu ziar bu wër a wër.
Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, gars yi de, noo gisee li ñu dégg ca gënal nu?
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yeneen bi, sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Di nangu dogal nag.
Waaw, ndeysaan.
Nag doomu aadama bu ne, man gëm naa nit mun maa xañ, Yàllaa ma mun a xañ.
Yàlla li mu def lu ne da nga koy nangu. Ginnaaw ba ñuy wuyu ay jullit leen. Nguur nag Yàllaa koy abal doole. Su nguur xaju sama kaw. Dañuy ñaan Yàlla rek, ñaanal ñëpp jàmm. Wax dëgg fa Yàlla, ànd bu ñu nekk fii pendant ba fii yëpp nekkee àll. Kenn soxlawu ko. Mu doon ay banak, ay mbëtt, ay jaar yëpp nekk fi, ñoo fi nekkoon. Yàlla dogal na nag ba jamono soppeeku. Mu mel ni mu mel nii. Ay borom doole soxla ko. Ñun nag dañ koy nangu, xam ne doole suñu borom moo ko am. Waaw, moo koy xañ tam, moo koy abal nag ku ko neex. Parce que suñu borom nag moo am doole, moo koy dénk nag, mën na ko dénk nag ku ko neex. Waaw, kon suñu borom dafa am ñu mu dénk ñee, am ñu ñu dénk. Si benn côté mooy am nañ doole, ndombal tànk ba mu ñëw fee yëkkati. Ah, dañuy sant rek bañ a xëcc ak ñoom, parce que ñun loo xëcc ak xëcc ak ñoom, bu ñu yàqee say bagage, duñ la foo koy jooyee fan la. Benn, xëy nañ ñëw ne da ngeen fiy jóge. Jóge bi mooy lan? Pendant yi ñu fi nekk yëpp, joxewuñ dërëm, joxewuñ ñaar dërëm, ku kaa ku ñëwee amul délai. Déjà yooyu injustice la. Injustice bu ñuy weesu loolu. Tey maa ngi dégg chaque jour nguur gi naan doomu réew toog leen ngeen liggéey. Léegi su nguur gi défendrul benn doomu réew, ana ban doomu réew na dimbali? Man loolu moo sama problème. Yaa ngi naan bu kenn tukki, toog leen liggéey. Dama gëm ne fii Sénégal fii étranger moo fi gën a mën a dund ko doomu réewam. Tey étranger bu fi tegoon liggéeyam du fi liggéey, kenn du ko jëlee nii. Baa ko fiy jëlee, ni nga ko wax lu leer, ni nga ko jox ndàmpaay wala nga jox ko délai, xam nga. Waaye kon doomu réew na ni amuñ fu ñu koy jooyee. Xaw ma na président de la République yëg na ko wala yëgu ko, waaye nag moom lii lépp si loosam na tegu, lépp loosam la. Ah, préfet nag nee na nañ fi jógee. Ah, dañ fiy jógee. Ñun duñu xeex ak borom doole, amuñu doole boobu quoi. Kontaan naa nag si yéen seen chaîne bi, yal na si Yàlla def barke, yokk sutura ak dal. Ñun ñu fi nekkoon tamit, Yàlla boole woon ñu nekk si jàmm ak salaam. Yal nañu Yàlla yokk tamit ñu gën a am xolu muñ, am courage, nangu suñu dogal suñu borom, xam ne suñu borom doo nga mën. Xëy na fu ñuy dem mooy dàq fii, amaguñ ko nag, waaye nag ñoo ngi koy yaakaar. Yal na Yàlla jàppale.
Da nga koy am sëñ Sala.
Jërëjëf waay, kontaan nañ.
Da nga koy am, kontaan naa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla jàmm.
Yàlla Yàlla defal jàmm. Ok. Jërëjëf waay. Kontaan nañ bu baax. Tey mu nekkoon ak naar wala libanais wala kenn moo teg ci place bi, kenn du ko yëkkatee.
Dëgg la de moom. Am teel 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 bi waaw.
Bokk julli salala.
Ñëwal, demal ne. Demal ne. Demal laaj gars yi, demal. Demal, demal ci biir pàkk bi, demal.
Waa Daaru Bakhoum TV, ñoo ngi fii ci rond-point Zac Mbao, place Laay. Wax dëgg Yàlla, mu doon place boo xam ne, wax dëgg Yàlla, mu doon place bu baax, nga xam ne lu mu mat ay 100 personnes ñoo fi ñëw di fi liggéey, di fi daan seen doole ngir lu ñu yóbbu seen kër. Wax dëgg Yàlla, waa mairie bi mel ne ku ko bëgg, ku ci bëgg a teg loxo, te loolu wax dëgg Yàlla doon na lu doy doy waar. Mu mel ne wax dëgg Yàlla ñi fi doon ànd di ko liggéey, di ci liggéey, maam daal rafetlu wuñ loolu. Waaw, ñu bëgg leen laaj ay ñenn ci nit ci ay question ba xam ñoom nun gisee affaire bi. Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum sëñ Talla. Siyaar nañ leen, yéen ngi jàmm baax.
Waaw, ñu delloo.
Waaw, ñu ngi siyaar, ñu ngi ci place Laay, ci rond point Zac Mbao. Wax dëgg Yàlla, mu doon place boo xam ne wax dëgg Yàlla lu mat ay 100 personnes ñu ngi ñëw di fi liggéey. Wax dëgg Yàlla di fi daan seen doole. Mu mel ne am na ñu bari ñoo xam ne sax dañuy jóge ba biir Dakar, Yëmbal, Liberté 6 ak fenn fu ne ci Dakar. Wax dëgg Yàlla mu doon place boo xam ne place bu baax la, boo xam ne mi ngi doon jàppale askan ñu baree bari. Waaw, mu mel ne place bi nag waa mairie dañu bëgg a ñëw am nuñ ko doxale ba place bi mel ne buñ ko gisee day bëgg a tuxu. Mu mel ne loolu daal wax dëgg Yàlla dana doon lu doy doy waar loo xam ne maanaam dana yàq wàllu liggéey bu bari bari ci ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey. Moom daal mu am lu ma la ci bëgg a laaj, yow noo gisee affaire boobu, sëñ Talla?
Ah waaw, loolu dinañu metti trop trop. Ndax ñun ñu bëree bëri fi la nekkoon di suturu. Ci la nekkoon tamit, ñu bëree bëri fi la nekkoon di liggéey pour Loo xam si ci la ñuy yóbbul seen famille ak yu demee noonu. Te ñu bëree bare tamit ay dox daje rek ñun ñoo fi tase. Te boobaak léegi ñoo ngi fi nekk di liggéey. Loolu daal dinañu metti trop trop. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, mu mel ne barab bi, wax dëgg Yàlla, kon war nañ cee jóg, ñi ci doon liggéey, mboole ñi ci doon war nañ cee jóg ñoom ñëpp, xool nuñ doxee ba barab bi nga xam ne dana dellusiwaat ak, parce que maanaam buñ demee ba nga xam ne barab bi kii na, maanaam ñi fi doon liggéey ñëpp daanaka mën naa ne dañuy tasaaroowaat, maanaam liggéey bi day kii daal, dootu normal na mu waroon normal. Wax dëgg Yàlla, mu doon place boo xam ne ñi nga xam ne ñoo yoroon place bi, ñi ñu doon jàppale, jàppale boo xam ne waa Zac Mbao bépp gis nañ ci seen kii. Mën naa ne place bi Zac Mbao rek, mën naa moom moo fi gën a doon place bi nga xam ne li fi ëpp ci doomu aadama ñu ngi fi doon suturu, di ci liggéey, di yóbbul seen njaboot. Kon tey bu demee ba place bi doon def nii, maanaam wax dëgg Yàlla ñi ci doon liggéey war na ñoo taxawaat, maanaam xool bu baax seen nekkin ak nun xoole ba loolu, maanaam nun ci defee ay saafara daal. Yéen nu ngeen ci jàngate, sëñ Laay?
Ah, loolu daal moom yéeme na trop, métti na trop tamit, ndax ñu bëree bëri ay dox daje moo fi nekkoon. Wàllum tasaaroo bi tamit, ah, man naa amit duñ tasaaroo, ndax maire yi bu dee moo ngi fi dinañu jàppale xanaa, ndax gaa yu bëree bëri fi la nekkoon di suturoo. Fii daal ay dox daje rek ñun ñoo fi tasee. Ñii ñoo ngi biir Zac Mbao bi fi leen dëkk, ñii Kër Mbaye Fall, ñii Pikine ba biir Dakar. Ñu bëree bëri fi leen jógee pour nekkoon fii. Ay dox daje daal la, mais ñëpp nag teewul comme benn famille la, ndax ñun ñëpp ay dóorkati waar dong nag ñun ñoo fi tasee. Loo tax maçon bu génn ba dem jël, bu génn bu dikkaatee tamit fi lay ñëw jël si waate ay élément pour liggéey. Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla, sëñ Talla, ñu ngi rafetlu kàddu yi, am na solo lool. Xëy na kàddu yi gàtt na waaye am na solo. Waaw, mu mel ne waa Daaru Bakhoum TV ñoo lay dalal daal.
Waaw, ñu koy sant, di sant tamit Alaaji borom site bi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, moom it borom baax la, yàgg nañoo jàppale tamit si liggéey bi. Moom day yëkkati crédit am sax di la di woote pour wàllu liggéey beeg yu demee noonu. Moom ñoo ngi koy sant bu baax, amuñu ko fay, di sant tamit site bi, même góor yow ñoo ngi lay sant ndax yàgg na noo ànd tamit te ànd bi rafet na. Ak mboolem tamit ku fi nekkoon di liggéey ak si ak laay moom it borom baax dëgg la, mooy magu Alaaji. Waaw.
Waaw, jërëjëf, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal, sa waxtaan, sa wax ji am na solo. Donte maam xaj na kii, waaye wax dëgg Yàlla liñ ci ma jot a dégg lépp maanaam njariñ la. Mu mel ne sëñ Talla, maanaam tey bu bërëb bi xam nga xaj na maanaam dañ ko bëgg a changer, déplacé ko. Maanaam tey mu mel ne buñ ko sànni woon fu mel ne biir Dakar wala Kounoune, maanaam kon ñun ñu dëkk fii maanaam dana xaw a doy waar, dana xaw a difficile ci ñoom. Maanaam yow loo gisee, loo jàngate mbir moom?
Waaw, loolu moom dina metti trop. Fi ne nii moom bu demee ba nga xam si ni taseetun fi tamit nekkaat fi comme nin fi nekkoon it, loolu moom dina metti trop. Ah, te xëy na tamit bu boobaa bu place bi changé waat mën naa am du sori. Te am na ñoo xam tamit nag maçon yor na seen numéro, dañ leen di woo yu demee noonu, mais daal ni ñu nekkee woon daal mooy li nga xam si moom moo ñu gënal. Waaw.
Waaw, baax na, merci sëñ Talla, baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, wax ji am na solo trop.
Waaw, jërëjëf.
Xëy na temps bi moo ko mayul, waaye su sañoon waxtaan bi dana gën a yaatu, waaye xëy na ñu ngi ciy liggéey ba pare, ñi war a wax tamit xaw na kii, waaye wax ji ñu ngi lay rafetlu, wax ji am na sa jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow sëñ Talla, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, waaw. Waaw.
Salaam sëñ bi. Salaamaaleykum sëñ, tur bi? Sëñ bi, tur bi naka?
Matar.
Sëñ Matar, ñu ngi lay siyaare, di la jaajëfal. Mu mel ne waa Darou Bakhoum TV dafa am ay yenn question yu lay laaj rek. Mu mel ne wax dëgg Yàlla yow place bi umpale woon yow place bi xañ na yow yàgg nga fi bu baax a baax. Yow xam nga li fi daan daje ci ay personnes.
Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla moom nit yi bëri moom, wax dëgg fa neex Yàlla seen dépense kër sax am na ñoo xamante ne carrément ay bañkat lañ. Wax dëgg fa neex Yàlla suñ sañoon tey jii ni carrément comme ni seen morom yi diñ ko defee, ñoom mën nañ ko. Suñ sañoon tey jii ni carrément ñu toog seen biir kër. Duñ dem liggéey, lu nit liggéey ji ñëw teg ñu lekkoo, mais wax dëgg fa ne Yàlla ñu ma fi gis ñëpp ay bañkat lañ. Wax dëgg fa ne Yàlla ñëpp suñu xëyee tey jii ni carrément ñu ngi xool lu ñu yóbbul seen njaboot bi. Tamit nag ñu jëlee la fi tamit du neex quoi. Wax dëgg fa neex Yàlla suñu fi jëlee moom neexul kenn.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Matar, waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay dalal di la jaajëfal. Waaw, mu mel ne wax dëgg Yàlla li nga wax am na solo. Mu mel ne wax dëgg Yàlla boo gisee ñi fi daje daanaka biir Dakar fu ne la nit di jóge. Biir Dakar ñi ngi ci, ñii di jóge Tëngéej, ñii ngi jóge Yëmbal, ñii di jóge Liberté 6.
Maanaam fu ne daal nit ñaa ngi fi doon jóge ngir di daan seen doole. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne bañ na ba ay ñoom ay jàngalekat ak ay gendarme ak ñëpp dañ fiy ñëw, ay policier ak ay ASP ak ñi nga xam maanaam ak élèves yi nga xam ne bu école tëjee wala maanaam école ñu am fête, dañuy ñëw fii di fi daan seen doole ngir lu jar lu ñu yóbbu seen kër wala lu ñu defee inscription yooyu yëpp, maanaam fii lañ ko daan daane seen doole di ko fi wut. Mu mel ne bërëb boobu tey maanaam bu ñu demee ba bëgg ko naax saayal ne bërëb bi dañ koy changé yóbbu ko foo xam ne ñun kenn xamul foofu la, kon affaire bi dana doy waar lool ci ñëpp maanaam. Kon ñun ñëpp ñoo war a ànd maase ña kii lu loolu. Wax dëgg Yàlla, bu ko defee ñoom ñu xool ci saafara, xool ci jàngat ba nga xam ne bërëb bi du mën a déplacé jëm fenn. Yéen nu ngeen ci def?
Wax dëgg fa neex Yàlla moom, suñ ko déplacé moom du fi neex kenn, parce que soo xoolee si suba ba léegi ñu fi nekkoon bëri na, macha Allah, parce que ay 100 personnes, ay 100 personnes dañ fi nekk. Ñëpp saa suñu xëyee tey jii nii ñu ngi xool lu ñu yóbbul seen njaboot bi. Kon tey jii nii carrément bërëb boobu noonu ñu bëgg kaa toxal, suñ ko toxalee du neex kenn moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Suñ sañoon nag ñu wàcc ñu fi mooy loolu, wala suñu toxalee sax fu ñuy toxal du sori.
Mooy day jege sa gémmiñ gi da nga koy lekk.
Waaw, baax na, jërëjëf, jaajëf sëñ Matar, wax ji am na solo lool. Wax waaw, xëy na gàtt na waaye nag temps bi moo ko mayewut. Wax dëgg Yàlla, daanaka mel na ñu bari ñoo xam ne dañoo am xëy war a xëy, waaye émission bi dafa doon loo xam ne dafa mëntoon a ñàkk. Sëñ Alaaji moo ñu ko ñaanoon nañu kii ko, ñu ne ah ñun mën a def dana bala ñoo xëy rek jëm fenn nañ fa daje ñu wax ci suñ xalaat. Waaye wax dëgg Yàlla mu mel ne mbir mi ñoom ñun ñëpp a ko ñaawlu daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye yéen nag Yàlla ñu Yàlla sëñ Tuubaa defal saafara ba lépp lépp saafaraw rek ci barke Seexul Xadiim. Sëñ Matar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ne kaddu gi waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal, kaddu gi am na solo lool. Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ la bu baax. Asalaamaaleykum sëñ Ibrahima, na nga def? Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ne wax dëgg Yàlla yow itam ci liggéey bi nga bokk, ndax yow dawalkat sareet nga, da nga daan ñëw fii di jël ay bagage. Mu mel ne affaire bi maanaam mel na ne ñëpp la laal daal tey jii, borom sareet yeeg borom oto yeeg ñëpp la laal, ndax maanaam boo gisee bërëb bi wax dëgg Yàlla lu mat maanaam 100 personnes ñu ngi fi daan xëy di fi ñëw di fi daan seen doole, maanaam di fi daan seen doole. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ne tey jii bu ñu demee ba bërëb bi kii maanaam ñëppay tasaaroo, maanaam ku ne aw fenn doo xam ku ne luy kii. Kon yow bërëb boobu sëñ Ibrahima, yow noo ko jàngate, loo gisee loolu mbir moomu?
Sëñ Gora, ziar naa la.
Incha Allah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm baax.
Naka suba si?
Sant rek, alhamdulilah.
Ah, mbir moomu de, ñu teg ko ci loxo Yàlla rek. Xam ne àdduna moom ay jaar-jaar la rek. Fenn neexul. Comme dañoo nekkoon, ànd bi neex na lool. Vraiment nit mënul ñëw nekk ñu ngay xeex, ñu ngay def fee, ñun ñëpp benn lañ, kaf di ree, ay pol ak séeréer, ñun ñëpp benn lañ, ay tukulóor. Ñëpp a doon ñëw fii daal. Ay commanda sax dañuy ñëw ci place bi ah. Ñëpp man ma koy gis ah. Mais suñu demee ba benn instant yi nag ñu ne ñun moom dañuy jóg. Ah, ñu sant Yàlla rek to xam ne moom xëy na Yàllaa ko dogal. Nekkul ne doomi aadama moo ko dogal. Ànd bu yàgg day tas rek. Xëy na ñu teg ko ne xëy na Yàllaa ko yemale woon fii. Mais fu ñu mën a nekk it ñu déglante ci ay jàmm rek. E xëy na affaire bi moom métti na trop. Raam foo xamante ne ñu bëri fii la ñuy neex di xëy, daan seen doole, yóbbu seen njaboot pour soo sa doom su feebaree nga ñëw fii lijjante sa mone. Mene baru ko dem faj sa doom ñëwaat. Xam nga ne loolu it ñu xëy a xëy ñi la tey moom affaire bi day tas moom. Vraiment soo mënoon a yuuxu ñëpp tase fi sax nga jëf ko. Mais nag lu métti moom ci góor lay dal. Mais ñu sante waat Yàlla bu baax.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Xëy na mën naa nekk ne lii la Yàlla dogal, xëy na mën nañoo jóge fii ku ne am loo xamante ne xëy na moo gën lii. Mais nag ñu gën a góorgóorluwaat rek. Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo. Mu mel ne tey jii yow sëñ Ibrahima, mu mel ne affaire bi mel ne maa buñ ci bëggoon saafara nga xam ne waa mairie bi ñoo def lii tey jii, ñoom buñ gisoon émission bi maanaam ñu ciy wax nii, xañ na ñoom mën nañoo dem ba xam ne maanaam ñu fi daan daje di fi daan seen doole di fi yor seen kër, wax dëgg Yàlla maanaam bari nañ, kon mën nañoo dem ba recensé waat affaire bi yóbbuwaat ko fu xaw a sori. Mu mel ne kon suñ émission bi ñuy def wax dëgg Yàlla lu ama am njariñ la. Waaw, lu ama am njariñ la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Kon yow noo jàngate ne loolu maanaam warul mën a nekk sax? Waaw, warta mën a nekk jekki-jekki rek kii ko maanaam noonu.
Non, loolu moom jarul sax wax. Tey ñu jóge fi place bi dem moom, xam naa ne place bi nu mu meloon ak nu mu doon doxale mi fii moom ak lu mu jàppale ci doomi aadama fii moom, suñ ko yëkkatiwee fii ba yóbbu ko itam, Xam naa ne dootul mel nii ram, parce que ñu bari tey di nga xam ne ñoo xamante ne mënuñoo jóge Zac Mbao. Tey place bi tey mënoo wax ne fii lay ne.
Waaw.
Ram tey mënoo dem ci rond point be nga ne da nga fay taxaw. Mënoo dem ci Zac Mbao ne da nga fay taxaw. Kon nag lii moom metti na ñëpp. Ku fi toog ne nga jekki ne place bi day jóg moom. Vraiment soo mënoon a jooy sax, soo xam nga jooye xol moo gën a metti ci doomi aadama. Mënuñ ci dara. Mais ñoom ñëpp ñuy toog tey, suñu sañoon ba ñun ñi yor sareet yi sax, suñu sañoon place bi du bouger un mètre. Lii moom métti na méttaay boo xam ne moom ku la ko wax rek, ku mu méttiwul rek, xëy na dangaa tekkuwul dara seen kër. Waaw, mais nag nan sant Yàlla bu baax a baax, ko xam ne ndogalu Yàlla moom su ñëwee rek ñëw na, mais métti na lool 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 lool. Waa mairie moom xëy na suñu ñëwoon fii ba xool nit ñi lu ñuy dunde fii ak nit ñi lu ñuy jële fii yóbbu seen kër, xëy na ñu mu métti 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 dinañ jàppale doomi aadama yi. Mais nee na nag nit koo xamante ne moom mooy loolu it, nga sant Yàlla rek, nga xam ne Sénégal moom a ngi nii rek, ci luñ la ëpp doole ñu woon la ko. Loolu dong la de, moo tax dinañ jóg fii moom dem rek ci force, mënuñ ci dara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Métti na trop nag.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima.
Waaw, métti na trop.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Mu mel na kàddu yi am na solo. Wax dëgg Yàlla, temps bi moo xaw a xat sax, waaye kon laaj yi dana ëpp li, waaye nag temps bi dafa xat ba pare nit ñi war a liggéey.
Waaw.
Ba pare am na ñoo xam ne tam ñu ngi leen war a jox kàddu, ñoom it ñu feeñal seen naqar ci affaire yi.
Waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi téye kàddu gi foofu ba beneen kii ba. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku sëñ Gambien, ñu ngi lay ziar.
Sant borom bi rek.
Waaw, sëñ Gambien, ñu ngi lay ziar ci gis nga mbir mi nga xam ne moo dal ci kaw waa ñi fi liggéey ñëpp, muy ouvrier yi, maçon yeeg, métallique yeeg, soudeur yeeg, tout ça, ñoo daan daje fii ci place bi, lu mat ay 100 personnes.
Waaw.
Waaw, di fi liggéey. Mu tey ñu xëy waa mairie ñëw daan ne il faut place bi day kii déplacé, te wax dëgg Yàlla xam nga ne place bi bu déplacé dana bari liggéey bi lu ci gàllankoor.
Dëgg la.
Ndax bari na ñoo xam ne ñi ngi doon jóge fii biir Dakar, waaw, Yëmbal, Liberté 6, Tëngéej, fu ne ay nit a ngi fi daan jóge ñu daje fi.
Dëgg la.
Alaaji di ku ne mu jox la liggéey, demal xëy fee, demal xëy fee, demal. Tey bu demee ba place bi déplacé, ban ne day déplacé, te yow xamoo place bi fu muy déplacé, loolu dana doon affaire bu doy doy waar. Yow noo gisee mbir moom?
Man de li ma la mën a wax moom, nekkuma sénégalais, Gambie laa jógee ñëw. Waaye depuis ma jógee Gambie ñëw ba tey place bi laa xam. Te tey imagine comme place bi ñu toxal ko, mu nekk feneen. Balaa nit yi di miinee place boobu noonu, bay dajaloo comme nii dafay métti. Bu ñu soñoon daal, même bu ñuy toxal fii nii neen ñu utal foo xamante ne, te loolu sax du yomb. Moom daal bu ñu ko génnee si loxo Alaaji moom, comme place bi ñu ko nangoo seen loxo moom, dana nekk loo xamante ne lu ñuy métti lay doon. Parce que lu ma la mën a waxal daal moom, place bi lu ñu fiy jëlee, amul kenn koo xamante ne mën nañu jox loo xamante ne lu toll loolu. Waaw, te Alaaji ba lu mu ñuy defal nii, ñu bëri ñu ngi yaakaar ne daf ci am dara, amu ci dara. Day jël téléphone am, jël crédit am, woote, utal la xëy. Ñu bëri nag ñi ngi toll fenn naan ko Alaaji dafa soob. Am nañ xam nga kuy def lu baax ñu ngi lay baatal ginnaaw. Alaaji dafa bon, Alaaji dafa def nii, mbokkam la fi nekk. Alaaji fi amu fi mbokk. Alaaji man fi laa ko xamee. Te li may jàppale, saa bu ma ñëwee, wóor na Yàlla tey laa fi ñëw yàgg nii, mosuma fee yàggee nii. Saa bu ma xëy ñëwee dama gaame am nga liggéey, ma ne ko non, mu boole maa nii na ma demal xëy. Waaw. Moom daal ñaan naa leen bu ñu fi génnee neen ñu utal loo xamante ne nii, te loolu mënut nekk. Man loolu moom mënuma yaakaar ne comme ni ñuy génn fi mën nañu utal feneen fu gën fii noonu, man yaakaaruma loolu. Waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Gambien, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, mel na ni li nga wax moom, wax ji rafetlu nañ ko bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, temps bi nag dafa xat, ndax wax dëgg Yàlla bari na ñu war a jël micro, te wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne ñu ngi fi war a xëy ba tey xëyagun. Kon wax ji ñu ngi koy ba daggani foofu ba ci kanam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ bi, tur bi?
Waaleykum salaam, El Hadj.
Sëñ Alaaji, ñu ngi lay jaajëfal, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal di la dalal. Wax dëgg Yàlla, muy barab bii nga xam ne mooy rond-point Zac Mbao, place Laay. Wax dëgg Yàlla, mu doon place boo xam ne place bu baax, wax dëgg Yàlla, ci doomu aadama yi. Lu mat ay 100 personnes dañ fi daan ñëw di daan seen doole. Wax dëgg Yàlla, di wut loo xam ne ñu ngi koy yóbbu seen kër. Wax dëgg Yàlla, ñu doon dem ba mu yàgg, waa mairie ñëw ne place bi moom il faut dañ koy déplacer. Mu doon a doon loo xam ne lu doy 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 waar la ci ñi nga xam ne ñoo fi doon liggéey. Waaw, sëñ Alaaji, ñi lay laaj nga xam ne maam kon yow loolu maam mbir mi nan nga ko mën a gisee yow, nan loo ci mën a wax daal ci loolu kii daal?
Waaw, mbokk bi, ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah. Waaw, loolu moom dañ koy naqarlu, wax dëgg fa Yàlla. Je pense que boo gisee ñiy ñëw fii, Dañ fiy ñëw ngir daan doole. Ni ñu ko waxee rek, ay élèves dañ fiy ñëw, ay étudiants, moo xam ay policiers, moo xam lu ñu mën a doon. Dañuy ñëw ngir lan? Ngir daan seen doole. Ñëpp gis nañ ni dëkk bi liggéey amu fi. Ñi nga xam ne ñoo war a recruter te mooy nguur. Li mu warloog ñun jeunesse bi defu ko. Man mii di wax ak yow étudiant la. Damay ñëw fii temps en temps rek laay ñëw fii, yaakaar naa gëjoon naa fi sax pour ñëw fii. Mais am na yenn nouvelles yoo xam ni buñ ko jotee, day nekk loo xam ne lu triste la. Je pense que nag nit amul lu dul liggéey, amul lu dul góorgóorlu, amul lu dul ñafe. Ki nga xam ni moom moom place bi te mooy El Hadj, moom tamit macha Allah jàppale na seen yi bu baax a baax. Ñi fi ñëw, comme ni ko sama mbokk yi waxee rek, plus de 200 personnes ou bien 300 personnes. Saa boo fi ñëwee da ngay gis ñi fiy ñëw, nit ñi bari nañ. Man ni damay jugee ba Dakar, xam nga Dakar dafa sori. Ñi jugee ba Tëngéej, ñi jugee ba feneen ak feneen ak feneen ñëw fii pour daan doole. Buñ toogee ba si yàgg, maire yi ñëw ni day jël place bi ou bien da leen di toxal, day nekk loo xam ni tamit day xaw a yéeme. Wax dëgg fa Yàlla day yéeme. Maire nag moom moo yor ndogal pour délocaliser, changer, yëkkati wala def leneen ak leneen. Mais ñun nag ñi ngi interpellé. Comme wax lan man, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu nu jàngal: Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi xalbihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni boo gisee mbir boo xam ne dafa dal ci kaw société wala dafa dal ci kaw askan, nee na ñetti, am nga ñetti aspect pour régler ko. Première bi mooy na nga ko régler sa loxo. Borom man-man man na loolu, mu jóg pour lijjanti ko ci loxoom. Bu dee mënoo loolu nag, fa bi lisaanihi, nga lijjanti ko sa làmmiñ, nga wax sa loo xam ni moo koy defar. Ñun nag si wax lan, wax kese lan man, mënunoo dem mairie, mënunoo jëflante ak mairie, mais mën na leen a interpeller, wax leen liñ bëgg. Liñ bëgg nag mooy bu dee ñoom, incha Allahu rabbi, suñ message bi dinañ ko jot. Ñu ngi leen di ñaan lillahi wa rasulihi, ñu xam ni jeunes yi nekk fii nii, ñuy ñafe lan, ñuy daan seen doole lan, lenn rek moo leen yëkkati: jàppale seen bopp, jàppale seen i waajur, jàppale seen i njaboot. Ñu ngi leen di lancer message nag: réew ëllëg ay jeunes ñoo ko yor. Jeunes yi nekk fii nag, ëllëg ku ne mën nga see nekk n'importe quelle dimension, mën nga koo nekk société bi. Kon nag li am solo mooy nit ki boo ko wutalul xëy, doo ko yàqal xëyam. Comme nag ñun fii leen yaakaar, wala ñu bari fii leen yaakaar, ndax peut-être bari nañu fiy ñëw sax, dañ fiy ñëw pour rek bañ a toog, mais liggéeyu maçon du seen objectif, manœuvre du seen objectif. Am nañ seen liggéeyu bopp, mais dañuy ñëw fii ngir bañ a toog, dañuy ñëw fii ngir bañ a chômer, bañ a bokk ci chômage bi. Kon ñu ngi interpellé maire bi nga xam ne moo nekk fii nii. Xam Abdoulaye Pouye la, xam nu mu tuddati sax, Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall, bu dee mi ngi nii dégg, na xam ni jeunes yi ñu gis ñuy toog fii di dajaloo, lenn rek moo leen fi indi, mooy daan doole. Caaxaan indiwu leen fi, tappale indiwu leen fi, taxawaalu indiwu leen fi. Waaw, xam naa temps bi guddul, ñu ngi jéggalu bu baax si kàddu yi, di ñaanal Daaru Baaxum TV fi ñu bëgg a àgg, Yàlla leen fa Yàlla àggale. Alxaaji tamit dañ koy ñaanal bu baax, jàmbaar la, mi ngi contribuer si société bi. Li muy def nag ndawul, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ne dafa am benn question tuuti rek moo la laajoon. Mu mel ne wax dëgg Yàlla yow yaa ngi dëkk biir Dakar. Mu mel ne tey jii xañ na buñ jëloon kii bi di recensé ko yóbbu ko Jaxaay itam dana xaw a sori ci yow trop. Man yow kon noonu mbir mi noonu la nan la nar a gi, ndax xam naa place bi moom fu mu nekk ñu fekk ko fa tamit day kii rek, waaye fu mu nekk ñu fekk ko fa.
Dëgg la, waaw. Man de li may wax, place yi bu nekkoon ba Thiès, bu nekkoon ba ginnaaw Dakar sax, man jaral na ma dem fa. Je pense que toog bi ngay toog liggéeyoo, yaakaar naa pertement lay doon. Boo demul jàngiwoo, defoo dara, da ngay dem liggéey. Kon fu mu nekk si biir Dakar du nu déranger. Lenn rek mooy problème bi, mooy ñëpp yemunu, doole yemul. Am na koo xam ni Zac Mbao la doon yeewoo di ñëw fii, place bi jege na ko, day yeewu këram rek daal di jawal si place bi. Kooku mën naa amul benn 30, 150 wala benn 200 bu mu mën a paase, buñ ko yóbboo Jaxaay wala buñ ko yóbboo Kër Massar wala buñ ko yóbboo feneen.
Problème bi foofu la nekk. Mais daal bu dee ñun moom fu mu mën a nekk daañu ko dem incha allahu rabbi.
Jaajëf sëñ Alaaji, ñu ngi lay jaajëfal. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi rafetlu kàddu yi, am na solo wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo trop trop trop. Buñ fi doon nekk ba ngoon tam duñ doyal, waaye wax dëgg Yàlla ñi war a jël kàddu bari na te dañoo war a xëy. Waaye ñu ngi koy yemale foofu ba beneen yoon rek. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal yow it, di la may, di la ñaanal fan wu gudd ak wér.
Allahumma amin.
Yàlla may ñu xéwal yu bari.
Allahumma amin, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Kan mooy jël man? Asalaamaaleykum sëñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ne ñu wax dëgg Yàlla gis nga fi nga xam ne mooy rond-point Zac Mbao di place Laay, wax dëgg Yàlla. Mu mel ne gis nga lu mat ay nangami nangami personne ñoo fi daan xëy. Waaw, tey ji mu mel ne waa mairie dañoo ñëw ne place bi dafay jóge. Waaw, wax dëgg Yàlla mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy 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 waar la. Biñ ko xoolee nag lañ ne il faut ñu def ci benn émission, daal di ci xool nuñ ci amee saafara daal. Wax dëgg Yàlla émission bi nag Alaaji moo ko rafetlu doo ko kii. Wax dëgg ñu lay laaj yow lu ci sa xalaat ba xam noo jàngate mbir mi daal.
Posé ko question de.
Waaw, dama ne la ma lay laaj ba xam yow nan nga gisee mbir moomu, noonu nga ci defee.
Waaw, yëkkati bi ñu bëgg a yëkkati.
Waaw.
Non, loolu du yoon te loolu jaral maam, loolu du yoon. Fii nii di fi xëy di ñëw di liggéey. Ak réew mi ni mu ñàkkee liggéey nii. Nga xëy xëy événement tabaski jub si, gars yi yaakaar fii am na ñoo am seen xar booy bi fii ci fii la takke jabar. Ah, kii nii élève la, dépense am fii la koy jëlee. Xam nga li wala kii mi ngi jógee ba Gambie, étage la fa commencé te ci pàkk bi la ko jëlee. Kon nag loolu tey nga bëgg a xëy xëy yëkkati leen loolu état waru sax joobe noonu. Du yoon, parce que fii man gis naa fi ñoo xam si bis buñ leen jëlee fii dinañ wayadi fépp ak événement tabaski bii jub si nii. Non, loolu moom yéemaa ñu jël décision boobu teg ko ci suuf. Man pour man loolu laa gis.
Waaw, wax dëgg Yàlla sëñ Seex, mu mel ne wax ji am na solo trop. Waaw, yow nan nga kii maanaam wax dëgg Yàlla xañ na ñi nga xam ne ñoo xaw a gën a jege sax xañ na affaire bi dana kii, waaye ñi nga xam ñoo dëkk ba biir Dakar daan ñëw fii tey buñ jëlaatee place bi gën ko yóbbu fu mel ne ay Jaxaay wala Kunun, yow affaire boobu noo ko gisee, yow nan la kii ci ñoom?
Par exemple am na ñoom pour ñu ñëw fii il faut ñu passe 1000 francs aller retour. Waaw, ñooñu tey jii boo déplacé, xam nga fii moom fii bagage yi moo bëri, boo koy déplacé il faut nga dem ba lu mu dee dee Kunun. Xam nga ni ñooñu moom dañ boo mo dañu obligé toog. Ñun ñi daa xëy dox di ñëw mu neexoon lool nag. Doo paas dara. Te ngay léegi da ngay obligé di paas. Xam nga loolu tamit coono boobu ku ñu ko nar a teg, loolu metti na de. Metti na moom. Nan xoolaat li ñuy def.
Nan xoolaat li ñuy def.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo trop trop. Wax dëgg Yàlla li nga def lancé message, wax dëgg Yàlla xañ na buñ ko déggee ñoom danañ seetaat beneen solution. Wax dëgg Yàlla waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla yitte yi moo xaw a bari ak it nit ñi war a liggéey, waaye kon mën nañ fay yendu ba ngoonte li ngay wax day njariñ lépp njariñ lay doon. Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ousmane.
Du Ousmane de.
Malick la.
Sëñ ñu ngi jégalu. Waaw, sëñ Malick, yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal. Mu mel ne wax dëgg Yàlla place bi yàgg nga fi lool, wax dëgg Yàlla muy place su Laay nekk rond point Zac Mbao. Wax dëgg Yàlla gis nga ni maire bi def, wax dëgg Yàlla ñu bari ñoo fi doon ñëw di fi daan seen doole. Waaw, di fi ñii ay police lañ, ñii ay ASP am na fi, ay étudiant ngi fi, jàngalekat mboole maam takk der ñu bari jaar nañ fi, nga xam ne dafa doon place boo xam ne place bu yàgg la, ay doomu aadama di fi daan seen doole di yóbbul seen i njaboot. Waaw, tey nag waa maire bi xëy xëy daal ne maanaam il faut dañuy jël place bi toxal ko. Wax dëgg Yàlla tey ñun doon xam fu ñu ko toxal wala kii, yow noo gisee maanaam mbir moomu, noo yan saafara nga ci gis ak yan kii?
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu ñëpp. Vraiment affaire yi métti na trop. Parce que laa yàgg na fi depuis 2007 2008 la fi ñëw. Franchement yàgg na fi parce que am lu fi mat 10 ans. Te ñëpp xam nañ ko, xam nañ tamit borom baax la. Vraiment lii daal su ma sañoon état xoolal li muy def. Parce que nit mënul xëy tàmm fenn di fa liggéey ba jékki-jékki ni ko jëlee ko fi, genre yooyu noonu. Am na ñoo xam ne ñu bëri fi lañ yaakaar doon xëy, kii nii fi la takkee jabar ci liggéey bi. Macha Allah, Yàlla na Yàlla kii ko, mais loolu yëpp dafa metti billaahi. Ku toog ba fii di liggéey, yaakaaree fi lépp, ku dem ba liggéey fi ba am si jabar,
Xam nga mooy loolu. Instant yii nii moom instant day obligé di paas, day paas di dem di ñëw, xam nga, te loolu yëpp mooy loolu. Day kii quoi, vraiment. Maa ngi masawu ñëpp, maa ngi masawu ñëpp parce que laal na laay, laal na ñëpp, ñëpp la laal vraiment. Vraiment maa ngi koy masawu.
Waaw, merci sëñ Malick, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo trop. Mu mel ne dañ la doon laaj ci benn mbir, mel na ne yow tamit élève nga, wax dëgg Yàlla, waaye teewul da nga daan ñëw ci bërëb bi di fi daan sa doole. Wax dëgg Yàlla, kon yow mbir moomu yow, wax dëgg Yàlla, maam yow noo ko war nga ko ñaawlu bu baax a baax comme ni ko nit ñëpp di ñaawloo. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne tey yow bu ñu demoon ba di ko toxal mu fu mel ne ay Jaxaay wala Kunun, yow mbir mi maam nan nga ko jàngatee, nga xam ne dana xaw a sori fi nga daan jóge par rapport ak sa kër ak fii nga xam ne da nga ko daan dox daanaka ñëw. Léegi yow noo gisee affaire boobu?
Non, métti na, métti na, métti na, parce que Alaaji moom njëkk a proposé lii. Parce que fii laa nekkoon lu yàgg, daan toog samedi ma toog, daaw ma def dara. Sama yaay proposé ma ko ne ma del dem foofu di liggéey. Boo amee defal sa bopp. Alaaj tamit waxam lu mel noonu ma koy def. Commencement bi sax doon naa ko def, mais am na ñoo xam ne nanguñu ko woon, mais franchement mooy loolu, mujj naa kii. Après ma nekk si jàpp si te gis naa sama bopp bu baax a baax. Franchement gis naa sama bopp bu baax. Bu demee ba demee damay sant Yàlla rek, xam naa ne moom bu ñu soree moom damay obligé toog rek wala ma xool nu may defaat, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Malick, waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Kàddu yi am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla Sëñ Tuubaa jàppale ba waa état bi dégg li ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, defe naa buñ ko déggee danañ ci jël saafara boo xam ne yaakaar naa dana am njariñ ci ñun ñëpp.
Waaw.
Émission bi moom jubluwuñ ci lu dul lool rek, maam buñ ko déggee, bu doon am na yenn saafara yuñ ci war a jël, ñu jël ko. Sëñ Malick, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, wax dëgg Yàlla, te di la ñaan Yàlla defal la tawfeex.
Amiin, amiin.
Seex Xaadim, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jëlal rek. Salaamaaleykum sëñ Dame.
Waaleykum salaam.
Dame, ñu ngi waa Daaru Bakhoum TV, ñu ngi lay dalal. Di la laaj sa, wax dëgg Yàlla, gis nga maanaam. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne wax dëgg Yàlla place bi nga xam ne mooy rond-point Zac Mbao di place u Laay. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne wax dëgg Yàlla lu met ay nangami personne ñoo fi daan ñëw di fi daan doole. Wax dëgg Yàlla, bàyyi ko fu ne ci biir Dakar. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne place boobu tey mu mel ne waa mairie dañoo ñëw bëgg cee ma am na bëgg cee teg loxo daal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, yow mbir moomu yow nan nga ci bëgg a defee say jàmm ci daal?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu di leen ziyaare. Di leen xamal ni xew-xew boobu moom lu doy waar la. Metti na trop. Ndax tey jii buñ ñu jëlee fii nii bëgg ñu yóbbu feneen, dina xaw a nekk lu tiis trop. Parce que place bi ñu bëri ci la ñuy jariñu, ci la ñuy joxe seen dépasse, ci la ñuy yor seen kër. Ak période bii nga xam ni bëgg nañ ñu fay jëlee muy période tabaski, metti na trop. Waaw, ndax gars yi dañ daan jóge fii ba Dakar ñëw fii wut si liggéey. Muy élèves yeeg donga daara yi ñëpp, chaque vendredi ak jeudi dañuy ñëw fii nii wut liggéey. Mais affaire boobu nekk na xew-xew bu doy waar. Yéeme na trop.
Waaw, yow sëñ Dame, mu mel ne wax dëgg Yàlla ñu lay jaajëfal. Mu mel ne mbir mi ñuy def nii muy émission bi, yow xalaatoo ne buñ déggee sun disposition bi maanaam ñoom dana ci defum jàngat ba bàyyi leen bëggoon a def lépp maanaam, yow noo ci defee jàngat yow?
Ah, wax dëgg Yàlla, di ñaan rek ñu bàyyi ñu fii nii ñu toog liggéey. Waaw, parce que affaire bi daal nekk na lu tiis lool. Koo nga xamante ni si moom daf laa wax woo ne la ñëw ñu liggéey. Boo fayee ko woon 10 000 sax, bu ñëwee soxlawu ci dara. Du la si laaj jox ma 500 wala 1000 francs. Kon loolu moom yaakaar naa mi ngi siy jàpp bu baax a baax. Kon nag ñoom ñi nga xamante ne si ñoo nekk si mairie bi, ñu leen di ñaan ñu bàyyi ñu fii ñu toog liggéey. Nekk na lu tiis lool.
Jërëjëf, baax na, jërëjëf sëñ Dame, waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne kàddu yi xaj na gàtt na, waaye lépp njariñ la quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu mel ne temps bi moo xaw a xat. Wax dëgg Yàlla, nit ñi dañoo war a dem liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal yal na Yàlla sëñ Tuubaa may fan wu gudd ak wér.
Merci beaucoup, amiin, Amiin, amiin.
xéewal yu bare bare. Jërëjëf sëñ Dame.
Di ñaanal sëñ Alaaji tamit Yàlla bàyyi ko fi.
Waaw, sëñ Alaaji, waaw. Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Kaay wax.
Lii rek nga doon.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum jëwriñ ji, na nga def?
Ñoon dem fa. Ah, da ngay wax.
Asalaamaaleykum. Tur bi?
Almaami, Almaami.
Sëñ Almaami, ñu ngi siyaar bu baax. Mu mel ne waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal. Mu mel ne yow maçon nga, da nga fi daan ñëw di fi jël ay emploi. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu mel ne place bi nga xam ne mooy place Laay, rond-point Zac Mbao, wax dëgg Yàlla da yàgg nga fee ñëw daal. Waaw, tey jii nag mu mel ne wax dëgg Yàlla dégg nga li ci kii, mu mel ne wax dëgg Yàlla mboolem ay 100 personnes ñoo fi daan ñëw di fi daan seen doole, di fi liggéey.
Tey ñu dem ba waa mairie bi teg nañ ci loxo ne il faut place bi maanaam day déplacé daal. Mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy doy waar la. Mbir mu yow loolu noo ci gisee jàngat yow?
Waaw sëñ bi, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant ñi fi nekk lépp. Wax dëgg Yàlla, affaire bi moom, bu ma ko déggee moom métti na trop, parce que fii dafa doon loo xamante ne milieu boo xam ne ay milliers doomu aadama ñoo fi taxaw di daan seen doole. Ñi fi nekk tamit nekk ñu baax. Waaw, jeune da ngay ñëw amoo liggéey, ñëw ñu boole la ak nit, ñu jàppale la, fexe ba nga liggéey. Te bu saa yu ñu xëy bu ñu sañoon ñëpp dañuy liggéey. Tey jii ñi di fa am yaakaar di ñëw di toog, ay ouvrier ñëw di leen jël fii ñuy daan seen doole. Tey jii bu ñu tëbee tëb ne ñoo leen di ñëw jëlee fi tamit, loolu tamit day metti aussi trop, day metti, waaw, day metti trop, metti na si ñëpp. Moom xanaa di ñaan dimbal état. Boo diggee ñu ne état ci lii la war a jóg, dimbali askan yi, dimbali jeunes yi, parce que lii day yokk chômage. Yow boo xëyee tey amoo liggéey, nga am yaakaar ne dem boo demee fee bërëb ba di nga fa fexe am liggéey, nga ñëw tey ñu dañu ko fay jëlee tamit, loolu tamit c'est autre chose.
Waaw, wax dëgg Yàlla sëñ Almaami, kàddu yi am na solo. Mu mel ne wax dëgg Yàlla yéen maçon yi tey jii bu demee ba place bi maanaam déplacé wu dem fu mel ne ay fu mel ne Kounoune wala Jaxaay, dana xaw a sori ci yéen ñi nga xam ne yéen a daan ñëw fii ci Alaaji. Waaye wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañu kii boo xam ne tey fu mu nekk it da ngeen ko fa fekk, wax dëgg Yàlla. Waaye dañuy ñaan lii bu ko état déggee rek ñu def ba buñ ko doon kii ñu jëm koo bàyyi. Loolu rek lañ jublu woon ci émission bi. Kon yow mu mel ne sa kàddu yi am na solo, lan nga xalaat ci loolu mbir moomu yow?
Ah, métti na trop, métti na trop, mais xanaa li ñuy wax rek, ñaan Yàlla état muy gestu si yu mel nii, ndax yu mel nii moom nañ ci war a am ndimbal bu baax a baax. Ndax fi nga xam ne nit ñi fa la ñuy yaakaar daane seen doole moom, mën na ci am ndimbal bu baax a baax. Ñaan Yàlla état dugal ci li loxoom, jàppale askan bi, jàppale jeunes yi.
Amiin, amiin.
Waaw, vrai aussi tamit Alaaji, comme ñi fi nekk tamit, li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Ñu baax bu ñu soñoon jeunes yi dañuy ñëw fii am liggéey, daan seen doole. Tey ji bu ñu demee ba ñu leen di tuxal tamit, ñu war leen a jàppale tamit, doole leen soutien, doole leen doole tamit. Dañu yokk chômage rek, mais Yàlla baax na. Yal na ci état dégg jub si rek, jàppale ñu bu baax a baax si lii.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Imam, wax dëgg Yàlla wax ji am na solo, gàtt na waaye lépp maanaam njariñ la.
Waaw, merci.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla na message bi Yàlla na ko état dégg ak waa mairie bi ba jëfe ko. Wax dëgg Yàlla yow ñu ngi lay jaajëfal di la kii. Wax dëgg Yàlla mel ne waa da nga daan ñëw fii di jël ay emploi di leen yóbbu. Kon mu mel ne mbir moom yow it am nga ci responsabilité ba jël ci saafara tamit.
Waaw.
Ñu ngi la ci interpellé bu baax a baax. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal te di la may fan wu gudd ak wér.
Jërëjëf, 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 merci, jërëjëf.
Waaw, ñu dem fële. Salaamaaleykum. Waaw. Waaw. Salaamaaleykum waa Mbaar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Imam Dieng, ñu ngi lay siyaar. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Wax dëgg Yàlla mu mel ne barab bi di rond-point Zac Mbao, place Laay. Wax dëgg Yàlla mu mel ne lu mat ay 100 personnes ñi ngi daan ñëw di fi liggéey. Mu mel ne tey waa mairie bi dañoo ñëw bëgg leen fee yëkkati yóbbu leen. Wax dëgg Yàlla yow mbir moomu nan nga ci def ay kii?
Asalaamaaleykum waa Daaru Bakhoum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu initiative bi vraiment. Liñ fi gis nii moom, wax dëgg Yàlla, métti na lool parce que dañoo xëy xëy ñu ne leen lii da ngeen fiy jógee. Te boo xoolee fii plus de 100 personnes dañ fiy ñëw di xëy di wut si lu nu am. Donc loolu moom dina impacté ñëpp ñëpp ñëpp. Li ma fi gis nii moom, bu dee noonu lay demee, bu leen fi jëlee moom dina metti si ñi nga xam dañ doon ñëw di fi xëy di wut xëy si. Parce que boo xoolee ni gars yi amuñu beneen occupation fu ñu mën a dem amu fa. Fii lañ doon xëy di ñëw di wut lu nu am. Mais nag ñu xëy xëy ni leen di ngeen fiy jóge, loolu moom defe naa ne métti na lool. Métti na si parce que fii nii yëpp boo xoolee, gars yi dañoo xëy sax ndax kon nga gis nit ñi, nga gis nit ñi nin fi doon bare.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, baax na. Loolu laa amoon lu ma si wax lan daal. En tout cas moom nguur gi moom na si jël matukaay parce que fii nii lu wut liggéey na fi tax, parce que jeunes yi bëri nañ fi lool. Jeunes yi bëri nañ fi. Te ñëpp ñëpp ay xëy la ñuy wut. Kon nag loolu gars yi nañ xalaat ni li ñuy def nii moom baaxul quoi.
Wax dëgg Yàlla.
Wala bu leen kii mu ñu wutal leen fu nekk. Parce que ñun ni boo ñu jëlee fii di nga ñu wutal fu nekk de. Fu nekk moom il faut ñu wutal lu ko fu mën a toog di liggéey.
Waaw.
Waaw, loolu laa amoon lu ma see wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla sëñ Dieng, kàddu yi am na solo trop. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi la doon dalal. Wax dëgg Yàlla lépp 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 ay njariñ la, wax li nga ci wax lépp ay njariñ la. Mu mel ne buñ fi doon fanaan nga way wax tamit luñ wax ji duñ ci doy, waaye Yàlla na état dégg lii nga wax ba jëfe ko, barke Seexul Xadim. Temps bi moo xaw a xat sax, waaye kon dana gën a kii. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Joxal ma sa jëwrin kii. Waaw, baax na jëwrin bi, ñu ngi lay siyaara bu baax a baax di la kii. Mu mel ne wax dëgg Yàlla Yow wax dëgg Yàlla, yow it wax dëgg Yàlla kii bu baax a baax nga, mu doon nga xam ne patron carreleur nga, da nga fi daan ñëw di fi jël ay emploi di leen yóbbu. Wax dëgg Yàlla mu mel ne mbir mi dégg nga ko, ñoo ko déggandoo, waa mairie bi ñëw ne dañuy yëkkate kii place bi, te place bi maanaam ay 100 personnes ñoo fi daan ñëw di fi liggéey, ay policiers ak ay ASP ak ay enseignants, ñëpp jaar nañ fi ngir daan seen doole wut luñ yóbbu. Tey ñu xëy xëy waa état ñëw ne dañ ciy teg loxo, jël place bi toxal ko. Yow mbir moomu noo ci defee ab jàngat yow?
Waaw, asalaamaaleykum waa Darou Bakhoum TV, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu aussi téléspectateurs yeeg ñëpp rek, di ñaawlu aussi li fi jot a xew nii, li ñu dégg nii vraiment neexuñu. Moo tax nag xëy na nit nag loo yëkkati teg fële rek, war ngaa mën a jël leneen teg ci wet gi, parce que fii ay kilifa ñoo fi nekk, ay borom kër. Tey say ñun ñëpp ay kilifa lañ, yor ay jabar, yor ay doom, nekkoon ci place bi di fi am suñu wërsëg, di fi tedd, di ci teral suñuy mbokk aussi. Tey bu ñu tëbee tëb lii am, ah mais war nañ ñu mën a tamit tegaat ci yeneen conditions yoo xamante ne ni, ah mais dinañ leen ñu kat, ah jëlee nañ leen fii, mais da ngeen di dem feneen. Loolu moo gën a kii. Waaw, mais nag ba léegi dégguñu dara.
Dégguñu dara.
Xamuñ tamit li xew. Xëy na peut-être dinañ ñëw wax ak ñun, wax ñu tamit nan la ñuy tëddee, fu ñu nu ñuy def. Parce que nag jeunes yi moom liggéey la ñuy wër. Ñun liggéey rek lañ bëgg, agressé wuñ, sàccuñu. Waaw, yaakaar sax suñu xëyee fii la ñuy ñëw toog, ñi ñu ñëw jël si ñu yóbbu ñu, liggéey loo ñu, ñu wàcc, ñu fay ñu dem jël su li ñu am jox suñu njaboot. Donc li ñuy def moom kenn du wax ne lu bon la. Kon nag na état bi ñëw jàpp ci. Maire bi ne nañ jóg, dañuy jóge fii. Ñoom it nañ ñu wax ñun fan la ñuy féete, ñu xam ko. Waaw, mais du ñu ñëw rek da ngeen fiy jógee, gars yi dem jóge fii comme ça nii rek dem toog feneen wala ñu dem agressé ji. Ah, loolu moom du solution moom. Solution bi mooy nañ ñu wax nag léegi ñun suñu suba nan lay demee. Waaw, nañ ñu wax suba, suñu suba nan lay demee, am na solo. Waaw, parce que lii Dieng wax léegi rek, loolu dama koy dëggal. Waaw, fii ñun daal liggéey lañ gëm. Place bi fii lañ amoon di ci sutur la. Kon ñoom it war nañ ñoo wax nan lan la ñuy def après. Waaw, man daal loolu laa ci xalaat quoi.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, moo waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool, xaj na gàtt na waaye lépp njariñ la. Wax dëgg Yàlla ñu lay laaj maam yow it, wax dëgg Yàlla mu mel ne da nga daan jóge ñëw fii di jël ay emploi, tey mu mel ne bu ñu jëloon place bi yóbbu ko fu mel ne Jaxaay wala Kunun, maanaam yow affaire boobu dana xaw a doy waar ci yow lool, parce que dana xaw a sori daal. Noo gisee loolu yow?
Waaye day sori kay laa la wax, sori kay lay def moom kay, kenn dootul xam lan la foofu. Léegi da ngay dem ba Jaxaay naan da ngay jëli ay nit. Ah léegi déjà nañ ñu wutal place fu jege fii, loolu mooy xalaat bi, nañ ñu wutal fu jege fii ñu mën di ñun tamit di ñëw, parce que ñun ay chef de chantier lañ, dañuy ñëw fii la ñuy ñëw di jël ay nit. Nañ ñu wutal place boo xam ne nii ouvrier yi fa lañ leen di fekk, di leen jël ñuy liggéey. Ouvrier yi fii, ouvrier yi nee na fi nekk, ay ouvrier rek a fi ne. Waaw, ñu fonk seen liggéey nag. Waaw, gëm seen liggéey ñoo nekk fii. Fii ay caaxaankat newuñu fi. Waaw, lu ñu am la ñuy wër yóbbul ko seen njaboot. Buñ ko yóbbee ay Jaxaay mooy rey nañ ñu. Secteur bi dañ koy rey complètement. Te fii ñaata personne ñoo fiy toog di fi xëy? Ah da ngay toog 8 heures, 7 heures dañuy ñëw. Bu ñu nekkee fii 8 heures, 9 heures, 10 heures dootoo fekk kenn, ñëpp xëy nañ, ñëpp jël nañ leen yóbbu. Waaw, léegi bu ñu rayalee loolu, léegi lan la ñuy proposer à la place? Lan nañ ñu proposer? Dara loo xam ne am na solo quoi. Te bu mu sori, nañ ñu wutal fii benn place bu jege. Waaw, su ko defee gars yi mën a di leen fa di fa fekk gars yi di leen jël, ka koy jël am ci dara, ñeneen ñi am ci dara, ku nekk yóbbu sa kër. Loolu mooy dëgg.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamine. Wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal jàmm bu baax. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, maanaam buñ fi doon fanaan di ko kii sax, maanaam kon maanaam du doyal, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan état déglu li nga wax ba jëfe ko daal, barke Seexul Xadim.
Incha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla affaire yi temps bi moo xaw a xat te ñi war a kii bari na, nit ñi dañoo war a liggéey. Waaye ñu ngi taxawandil wax ji foofu ba beneen kii. Ñu ngi lay ñaan bi barke Seexul Xadim, Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Bàyyi laa ngi barke Seexul Xadim. Baax na, jërëjëf sëñ Lamine, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Ma ne sa affaire bi mbaa duñ ci feeñ caméra boobu.
Déet waaye nit kenn du ko kenn du demee nii
Non, ñi daa mel ne kii nañ. Non Fatou, Fatou. Non, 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 garaaw. Non, affaire bi dañuy liggéey, jarul kii, amul xëcc ku kii baal mu dem rek. Nañ dem. Affaire bi dañuy liggéey, ñun fowuñ ku kii dañuy ñëwal.
Joxal Kumba. Joxal Kumba mu wax. Joxal Kumba mu wax. Kumba wax naa ko pare.
Non, nee na du kii, ñoom nee na duñ wax.
Indil. Dafay wax nga
Modou ñëw fi, ana Modou.
Jox kay muy nii, joxal Kumba, Kumba dafay wax.
Non, Kumba nee na du wax.
Day wax, wax naa ko. Jox ko.
Wax.
Jox ko.
Waxal. Waxal. Waaw, xaaral balaa ngaa caméra.
Waaw.
Lan laa wax?
Xamoo li ngay wax. Non, ki ku xamul li ngay wax nag jër waaw, bàyyi bàyyi, ku xamul li ngay wax doo ko introsé ba xamul li muy wax. Sëñ Modou, naa def?
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Waaw, yaa ngi jàmm baax.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, Darou Bakhoum TV ñoo lay doon dalal. Wax dëgg Yàlla te di la kii. Toogal ni tourné.
D'accord. Tourné jàkkaarloo.
Waaw. Wax dëgg Yàlla man la ne yàgg nga ci bërëb bi. Wax dëgg Yàlla waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay dalal bu baax a baax.
Waaw,
waaw, muy ñuy rond-point Zac Mbao. Wax dëgg Yàlla mu mel ne place bi nga xam ne mooy place Laye, tey ji waa état dañoo ñëwoon.
Waaw.
Ngir bëgg koo toxal. Wax dëgg Yàlla nga xam ne ñaata personne, nangami personne ñu ngi daan ñëw di fi daan seen doole, di fi liggéey. Wax dëgg Yàlla kon mu mel ne loolu buñ ko kii maanaam dana frappé lu bari ci liggéey bi. Waaw, wax dëgg Yàlla mu mel ne yow nan nga gisee mbir moom?
Ah, ginnaaw ma leen fayee, maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, dégg nañ li fi jot a jaar, maanaam état moo soxla fii di place ñoom Laay nii. Loolu moom kenn du ko rafetlu moom, ndax boo seetee fii nii plus de 100 jeunes ñoo fiy xëy, ku ne di daan si sa doole. Fii it place liggéeyukaay la. Loolu moom rafetlu wuñ ko moom. Waaw, rafetlu wuñ ko de. Loolu moom day xaw a yéeme moom, ndax boo xoolee plus de 100 jeunes chaque jour dañuy xëy si fii ci place yi nii, ku ne di daan sa doole, di wér loo yóbbu sa kër. Loolu moom buñ ko defee dinañ faagaagal liggéey yu bëri moom. Ñu bëri dinañ ci jaare ñàkk liggéey, ay chômeur. Loolu moom créer chômeur la moom fii fi mu toll nii moom. Waaw. Ñun daal lañ ko gisee moom.
Waaw, sëñ Modou, wax dëgg waaw, waa Darou Bakhoum TV ñu ngi lay dalal. Wax dëgg Yàlla mu mel ne mbir mi wax dëgg Yàlla yow it dana la kii, ndax yàgg nga fee ñëw ci bërëb bi di fi liggéey, di fi daan sa doole ak mboolem sa morom yi nga xam ne ñoom dañ fi daan ñëw. Mu mel ne mbir mi yow noonu, affaire bi yow noonu nan nga ko gisee daal, maam nga xam ne tey ji yow place bi tey buñ ko doon jël di ko toxal di ko yóbbu fu mel ne Jaxaay, wala ñu jël ko di ko yóbbu fu mel ne Kounoune, dana xaw a soril affaire bi. Yow nan nga jàngate mbir moom?
Waa ñun moom daanaka def nañ fi plus de 5 ans yoo xam ne fii nañ ko def nii moom. Waaw, place bi moom bu ñu ko déplacé moom du arrangé kenn moom. Du ñu arrangé de. Ndax daanaka ñu ci bëri bu ñu soxlaa employé ak soxla matériel wala yu demee noonu, fii nañu ñëw. Te le fait que nga délocaliser ko, mu dem beneen zone, loolu moom day xaw a metti moom. Balaa koo gaayee mii nag yooyu yëpp day perturber liggéey yu bëri moom. Loolu moom dina empêcher liggéey bu baax moom. Loolu moom rafetlu wuñ ko moom. Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Modou. Waaw, kàddu yi am na solo lool. Waa Darou Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla di la rafetlu sa wax dëgg Yàlla mu mel ne kàddu yi am na solo lool, am na njariñ. Yàlla na ko état bi dégg ba jëfe ko. Waa Darou Bakhoum, Yàlla na Yàlla Sëñ Tuubaa defal jàmm, barke Seexul Xadiim.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan état bi rek. Ñu ngi ñaan état bi nu mu ñu mën a jàppale moom, ba bàyyi ñu suñ place bi moom, bañ cee laal dara moom. Loolu moom moo ñuy gënal moom.
Jërëjëf.
Loolu moom moo ñuy gënal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, baax na.
Jërëjëf, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Fee lañu jëm ci Alaaji.
Laaj waaw.
Kumba mën nga ko laaj sax, ku mu nee nga laaj ko.
Kumba laaju ma ko waay, ku loo koy laaj.
Wala taxal ne bu ñëwee nga dugg si.
Li la sabab génnam réew ma jëm Gabon. Sëriñ sa nangu ñibbi, Bamba dem Gabon.